Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu nangul ci suñuy jaamu Yàlla. Ñuy am mbégte ci jotaay bi nga xam ne nar nañ koo séq ak yéen, séq ko ak ay boroomi xam-xam, te ki nga xam ne mooy Sëriñ Abdou Samad mu Cheikh Abdou mu Sëriñ Chouaïbou di ko amal fii ci këram. Baaxoo saa bu ñu tollee ci waxtu wi ci weeru koor, muy fàttaliku li nga xam ne mooy sosu yoonu murit, di ko faral di amal, di ci amal ay waxtaan yoo xam ne day fàttali li nga xam ne mooy cëslaayu yoon wi, di ci fàttali ak taalibe, di ci fàttali li nga xam ne moom la sëriñ bi doon woote. Ren nag mu tànn tomb bu am solo, bokk ci ponki yoon wi, te mooy xam-xam. Ñu koy séq ak nag ñoo xam ne xam nañ leen ci wàllu xam-xam, ci yittewoo ko ak ci tasaare ko. Ci sama ndeyjoor, Sëriñ Mamor Mbàkke Xamdi, jàpp naa ne du jar ñu leen koy présenté, di koo xam ne ku am taxawaay la ci gëstu xam-xam, ci tasaare njàngaleem sëriñ bi. Ci sama wetu càmmooñ, Sëriñ Mouhamadul Mourtada Bousso di alqaadi, di moom it ñu xam ko ci am njàngaleem ci daara ji nga xam ne mooy daara ju am solo joo xam ne moom la taxawal, di ci jàngale, di tasaare xam-xam, di gëstukat. Ci wetam Sëriñ Mourtada Touré, moom it di borom xam-xam, di gëstukat, moom it di jàngale. Tey ñu war a waxtaane kon jëmmi sëriñ bi ak xam-xam. Buñ ne jëmmi sëriñ bi ak xam-xam nag, kon moom ci boppam taxawaayam ci xam-xam, waaye lan la ci sëriñ bi sottal, liggéey ko ci ak ñi mu yar. Waaye nag ku ne xam ne sëñ bi jaar na ci barab boo xam ne barabu xam-xam la, muy ardu saalihin di gànnaar, mu séqoon fa ak ay boroomi xam-xam séq yu rafet. Kon loolu lañ bëgg a waxtaane. Kon damay jox kilifa yi ñu nuyoo ca tàmbali waxtaan wi. Kon sëñ Mamoor, dama lay bàyyi nga nuyoo. Boo nuyoo, ma jox sëñ Mourtada mu nuyoo ak sëriñ Mourtada, ñu doog a dellusiwaat tàmbali waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi lay nuyu bu baax, Sëriñ Sam, di nuyu kilifa yu bu baax yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi. Nuyoo boobu it ñu koy jàllale ci mboolem mbokk yi nga xam ne rek ñu ngi ñuy seetaan ci télévision Futurs Médias, di am mbégte ci bokk ci jotaay bi nga xam ne benn la rek, comme ni nga ko junjee, ci jotaay yi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou moo koy taxawal fii ci këram. Ñu koy nuyu bu baax, di ko ziyaare, di ziyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Bismillah, jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Mamor. Kon ñu bàyyi Cheikh Mouhamadul Mourtada mu nuyoo.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin. Ñoo ngi nuyu sunu mbokk yi ñu bokkal jotaay bi yëpp, ñoo ngi ndokkeel jullit yëpp ci weeru koor gi. Waaye it xew-xew yi ci am bari na, bokk na ci li nga wax ne moom la ñuy fàttaliku tey, muy lu ci amoon ci sunu sëriñ bi Cheikhul Khadim, muy taxaw yoonu murit, amal yoonu murit, ak it lu am solo ci yoon, ci histoire yoonu murit, muy wirdam wi nga xam ne dëppoo nañ ci ne ci bis bi la ko amee woon, muy 27. Kon daal bis bi jullit yi yëpp am nañ ci, war nañ cee ndokkeel, waaye ñun nag am nañ ci leneen it, yeneen xususiya. Xususiya yooyu ñu ci am nag tax na ba borom daara ji tey, sunu sang bi nga xam ne moom moo ñu dalal fii tey, Cheikh Abdou Samad Mbacké, loolu tax na ba dajale ñu fi tey ngir fàttaliku loolu ak màggalaat loolu. Jërëjëf. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Mourtada. Kon sëñ Mourtada Touré, ñu bàyyi la nga nuyoo ñi nga xam ne ñooy topp jotaay bi.
Audu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwan wa tamkin. Sëñ Sam, ñu ngi dolli nuyoo di wax waaleykum salaam wa rahmatullah, di nuyu sang si ñu bokkal jotaay bi, sëñ Mamoor Mbakke ak Cheikh Mouhamadou Mourtada Bousso, di ndokkeel julli ñëpp ci weer wi, ñaan Yàlla jotaay bi nekk jotaay yu leer ak ngërëm.
Jërëjëf sëñ Mourtada.
Kon damay ñëw ci sëñ Mamor, ndax bu ñuy wax sëñ bi ak xam-xam, kon ci jëmmam lañ koy tàmbulee. Kon xëy na loolu lañ la doon laaj nga indil ci mbokk yi ñuy seetaan diggante sëriñ bi ak xam-xam.
Ok, jërëjëf sëñ Sam, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbokk yëpp. Noonu nga ko waxee, Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ak xam-xam tomb bu am solo la, ni ko sëñ Mourtala junjee. Bu ñuy waxtaanee sëriñ bi ak yoon wi, buñ ci tuddee xam-xam, tudd nañ ci lu ci am solo. Cheikhul Khadim radiyallahu anhu fi mu jaar ci xam-xam, ci tënk rek lay mën a doon ndax jotaay bi xat na, waaye comme ni ngeen ko xamee, mi ngi feeñee jamono moom ci Mbàkke Bawal ci atum 1270 ci gàddaay gi. Yàggu fa tuuti rek bi mu feeñee jamono, moo ko ay waajuram ñu toxoo foofu dem ci ginnaaw dëkk bu ñuy woowee Xuru Mbàkke, muy Njakkan. Ba mu fa nekkee diggante bu yàgg bu yàggu dara rek, sëñ Mbàkke Buso nee na ci la ko sëñ Mor Anta Sali jël jébbal ko nijaayam sëriñ Buso bi ngir mu taxawu ko ci njàngum alxuraan. Nee na mu nekk fab diir, sëñ Buso bi moo ko jébbalaat maamam Tafsir Mbàkke Ndumbe. Maamam Tafsir Mbàkke Ndumbe fa la sëriñ bi jàngee alxuraan ba àgg ci xëy na di ko bëgg a mokkal. Ginnaaw bi Tafsir wàcceeb liggéey, mu dellu ci waajuram sëñ Mor Anta Sali, wéyal fa mu njàngum alxuraanam ba mu àgg, mu tàmbali njàngum xam-xamam. Bi mu tàmbalee am njàngum xam-xamam it, loolu ñu ngi woon ci Saalum, muy bi Imaam Maba Jaxu Ba wootee ci woote bu rëy boobu. Diggante boobu mu doon jàng alxuraan it, yemut ci waajuram sëñ Mor Anta Sali rek, waaye dem na ci yeneen borom xam-xam yu wuute di fa jàng ci fànn yoo xam ne yëpp ci alxuraan la jëm ak wéral alxuraan. Ba sëriñ bi sax wax na ne ki ko mujjee wéralal alxuraan mooy sëriñ Ibra Binta Sill, ñi ngi ko denc foofu ci Naawel. Loolu sëñ bi wax na ko sëñ Mat Lamin Jóob. Bi njàngam alxuraanam jeexee, mu daal di tàmbali njàngum diine, tàmbali jàng arab, jàng téere diine yi, xam-xami diine yi. Mu jàngee ko ci diggante ay waajuram, sëñ Mor Anta Sali, sëñ bu soobe mi nijaayam, ak yenn ci borom xam-xam yu nekkoon foofu. Ginnaaw bi sëñ Mor Anta Sali jóge Saalum ñëw Kajoor ànd ak Lat Joor, sëriñ bi nee na moom mu wéy def Saalum di jàng, nekk ci baayam ju ndaw ju ñuy wax sëñ Sàmba Tukulóor Ka, jàng na ci moom téere yi ñuy tàmbalee xam-xam. Ginnaaw bi mu jóge fa ñëwaat Mbàkke, ñëwaat Kajoor, fekk si sëñ Mor Anta Sali di wéyal am njàngam ci moom. Diggante boobu it ci la daa dem ci Xaalima Jaxate Kala. Xaalima Jaxate Kala di borom xam-xam bu ñu xam ci réew mi, di waajur sëñ Bay Jaxate. Sëriñ bi daana dem ci moom di jàngee ci moom. Sëriñ bi nee na ni ma ëppee nu mu daan jëriñoo ci moom ci wàllu xam-xam it mooy di bind ay bay di ko jox mu koy jubbantil. Waaw, ba niñ demee di dem di dem, nee na ba xaali mujj na ko léegi daal bindatoo lu may jubbanti, waaye di bind di ma jox may mokkal lañ seq, ngir àgg nga ci xam-xam foo xam ne amatuma lu ma lay jubbantil. Diggante boobu it am na ci Njaañ, ci wetu dëkk boobu mu nekkoon, Muhammad ibnu Muxtaar Daymaani daan na fa dem di fa sàkku xam-xam foofu ci moom. Jàng na ci moom yenn ci fànn xam-xam, lu mel ne mantiq, lu mel ne usul fiq, lu mel ne alqawaidul fiqhiyya ak yi demee ni ki noonu. Gën a xóotal am xam-xamam ci moom la ko def. Sëriñ bi nee na it ak lenn ci borom xam-xam yi naar yi daa ñëw ci dig-digal boobu ñu dëkkoon. Moom naka jekk suñ borom da koo xiir ci xam-xam. Nee na mu daan def fu mu déggee ñu ne rek am na ñu ñëw ci gox bi, ci dëkk yi, danaa fa dem, danaa wut lu ma yóbbaale loo xam ne bu ma demee seral seen xol, ñoom ñu jox ma ci seen wayi borom xam-xam yeeg seeni téereeg seeni histoire ak su ma ñëwee ma segg ci ba gis li ca gën ma jël ko jim koo jàng moo ko la ci des ma bàyyi ko noonu. Noonu la sëriñ bi wéyee, nekkoon koo xam ne naka jekk dafa bëgg xam-xam, sonn ci lool. Wax na ne téere bi mu njëkk a am ci kaw suuf amal ko boppam, nee na mooy téere Bidaayatul Hidaaya bu Imaam Xasali. Nee na ni mu ko amee it booba ñi nga Saalum, benn naaru gànnaar moo ñëw di ko ko jaay. Nee na ne ma benn dërëm laa la koy jaayee. Nee na boobu yoruma sax lu ma ko fayee.
Booba téere jafe na de.
Booba téere jafe na, booba téere jafe na lool. Nee na ma ne ko benn, mu ne ma benn dërëm laa la ko jaayee. Nee na oo ma ko, oo ma njëggi. Ma ne ko juboo nañ ci, waaye dañuy ànd nag ma wut ko jox la. Nee na mu ne ma nañ dem. Nee na am na benn commerçant buñ xam bu nekkoon foofu koo xam ne sëñ Mor Anta Sali daan na ko jàngal, ab dongam la woon. Mu dem fa seeti ko. Sëñ bi nee na man mësuma laaj kenn ci kaw suuf. Ba jamono jooju mu daa soxla sax day ñëw rek maslaa, buñ ko joxee mu jël, bu nga joxul mu dem. Nee na bi ma ñëwee, kooku di nekkoon commerçant bi, taalib sëñ Mor Anta Sali, bi ma gisee ak yére yi ma sol, ni mu xotti koog ni mu màggate, dama xëcc ba ci ruq bi. Nee na mu yedd ma, ne ma yow doomi kilifa gu mel ne yow, sa baay ni mu nekkee kilifa nangam nangam, waroo sol lii. Nee na daal di génne mbubb mu bees jox ma, ne ma solal bii te summi mi nga sol sànni ko. Nee na ma maslaa ak moom, sol ma summi mi ma yoroon, waaye teg ko ci yoon wa may jaar bu may ñibbi nag, wan ko ne ko sànni naa ko. Nee na ba ñu fa nekkee ba may dem, ma jëlaat mbubb mu xotteeku moom sol ko, ne naar bi ndax bëgg nga mbubb mu bees mi, ndax mbubb ma la muy jël ëpp na dërëm. Nee na naar bi gëmeewu ko, ma ne ko kon jëlal te ma jël téere bi. Nee na téere bi ma njëkk a jëndal sama bopp noonu laa ko jëndee ci mbubb moomu. Téere boobu nag wax dëgg suñu borom def na ci barke. Nee na booba sax sama njàng soreegut, Waaye ginnaaw bi ma demee ba sori sama njàng nag, moom laa taalif tuddee ko Munawwiru Mulayyinu Sudur. Xam nga ci ama chardat mi 1294 ci la ko bind. 20 at wala 30 at ginnaaw boobu bi mu demee ba gànnaar, moom la yeesalaat tuddee ko Munawwiru Sudur, muy nazamahul Xadim ama dak shashi baadalaana min jay shashin li jak shashi. Ak yudut yooyu yoo xam ne sëriñ bi sonn na ko ci xam-xam. Téere Fathul Aqfal noonu la ci sonne woon, nee na mooy ñaareelu téere bi nga xam ne moom la am. Moom it nee na benn naar ku ko doon jaay ne ko 3 dërëm laa la ko jaayee, 3 dërëm. Nee na xeetu xaalis bi ma wax boobu xaw ma ko, waaw. Nee na ma ne ko waa baax na, nañ dem. Nee na moom mu ànd moom sëriñ bi, borom Daaru Muxti ak sëñ Masamba Diop Sam. Nee na ñu wër a wër a wër ba sonn, amuñu 3 dërëm yooyu ñu doon wut. Nee na bi ñu ñibbisee ba agsi, ginnaaw bi la ko suñ borom jàppandal. Nee na sëñ Mat Lamin daf ci nett lu xoromu ne sëñ Modou Diop Masamba, doomi sëñ Masamba Diop Sam, nettali na ko ne ko am na bis ci njaareem man ak sëñ Modou Moussa ak sëñ Modou Awa Balla doomi Maam Thierno ñu daje ci sëñ bi. Sëñ bi tegal ñu ndab ñuy xewlu ba yàgg mu daan ne mu di ñu xaw a kaf ak ñun. Nee na joxoñ ma man ne bàyyi kii, joxoñ sëñ Modou Awa Balla ne ak bàyyi kii, joxoñ sëñ Modou Moussa ne mas nañ fee ànd ak bàyyi kii di wër ñoom ñett ngir bëgg 3 dërëm mu tëleen ticc. Nee na loolu nu ngeen ko gis ak tey jii. Te sëñ Modou Diop nee na jamono ji ñu sëñ bi wax loolu, ñun seex nañ seex goo xam ne ñun suñuy bàyyi sax kenn du leen tudd ndax ñun suñu seex gi fi mu toll ak ni ñu bëree mbooloo. Xam ne rek kon yàgg naa sonn ci xam-xam, daa def lu mu jàngit di ko mokkal. Sëñ Bachir nee na sëñ Modou Moussa ak sëñ Massamba nee nañ ko sëñ bi nee na leen mbooleem téere yu mag yi bi mu koy jàng da ko daa mokkal. Sëñ Bachir sax da cee teg ne fekk naa ko bis njaareem mu yor téere Tashil bu Ibnu Buna, bu téere bu jafe te bari. Nee na bi ma ñëwee mu ne ma téere bi day dama ko mokkaloon ba ma koy jàng. Jamono yii ci ginnaaw nag dama ko doon xool ndax mokkal ga dañ naam déet, waaye gis naa ne na ma ko mokkale woon dara day dara dañ ca. Sëñ Bassirou neen te jamono ji may wax li nag mooy njaareem, mbooloo mi bari, daanaka amul benn jot, waaye teewut mu yittewoo xam-xam ba léegi. Foofu daal la sëriñ bi jaar ci xam-xam ba nekk Cheikh Ahmadou Bamba al alimul allaama, mooy Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne nag mooy borom xam-xam bu rëy bi nga xam ne liggéey na lu bari ci xam-xam. Bokkut ak Cheikh Ahmadou Bamba ar Rabbani mi nga xam ne moo daa xettale di jëlee nit ñi sawara leen dugal aljana. Bokkut ak Cheikh Ahmadou Bamba mi liggéey lu bari ci jàmm ci réew mi, ci ay dimension yu wuute, waaye ci wàllu xam-xam fii la sëriñ bi jaar ba mujj mbokki naaru gànnaar ba gis nga bi mu koy wax Ahmadou Bamba yaa aqat taqarrubi afa yaxillu laka zulmul arabi bi axzi nahwihim wa axzil adabi wa axzi juudihim bi xeyri wadabi. Ne ko daanaka da ngaa tooñ mbokki arab yëpp ci làkk wi ñu moomoon sax nga jël ko ci ñoom ba gën leen ko dégg. Foofu la sëriñ bi jaar ci wàllu xam-xam. Bokkut ak nag xam-xam bi ko suñ borom may, muy waayatu ilman lam yakun fi sadri bi jaahi man jaahada yawmal badri, muy xam-xam yi ko suñ borom defal nag, muy xam-xamu biir bi.
Jërëjëf, mu mel ne kon fonk ak fonkam xam-xam feeñ na ci coono bi mu ci daj ba am ko. Waaye moo taxit bi mu wootee xam-xam am na wàccuwaay bu am solo ci li nga xam ne moom la woote, muy yoon wi nga xam ne moom la xal. Te loolu xam naa fokk ñu taxaw ci, ndax ñu bare bari bu ñuy nettali woote bi mu woote ca Mbàkke Kajoor, woo mag ñi ne leen ku jàng taxoon a jóg mën na wuti xam-xam rek, mën naa dem wuti ko feneen, waaye koo xam ne li ma tax a jóg moo la tax a jóg, man araada maa arat naa fal yasir bi sayrina. Loolu nag ñu bari léeg-léeg dañ ciy déggaale ne kon dafa mel ne mbirum xam-xam da ko ginnaawal soobu weneen yoon. Jàpp naa loolu mën naa am ak leeral gu ci war a mën a am.
Waaw, loolu mën naa leeral te yomb naa leeral it. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mësta bàyyi jàngale, mësu ko ba. Ndigal li mu njëkk a jot mooy li sëñ Basiru wax ne dara bi fi sëñ Mor Anta Sali jógee daa wéy ci di jàngale xataa fuuji bi amrin aal, ba ndigal jógee ko ca kaw nag ne ko bis ni tey nag am nga ndigal. Ndigal li mooy rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Sa gaañi kat léegi da nga daa jàngale rek, bul yamate ci jàngale rek, dee ci boole li ñuy jàng ñu di ko jëfe. Sëriñ bi daal di woo mbooloo mi wax leen loolu. Sëñ Mat Lamin nee na ñu ëpp ci mbooloo mi sax dañoo dem, donte am na ñu dellusiwaat ginnaaw bi. Sëñ bi mës a bàyyi jàngale xam-xam. Loolu bi nga ko defee ci Mbàkke Kajoor, woote yoon wi, at ma ca topp mu ñëw Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol googu fi la jàngalee sëñ Mbàkke bu sa Masaalikul Jinaan, fi la jàngalee Cheikh Ahmadul Kabir Maxaaliqun Niiraan. Ba ni mu ñëwee Touba mi ngi wéy di jàngale. Soxna Aminta Lo mi waajur sëñ Modou Moustapha wax nañ ne bi mu fiy jógee benn dars moo ko dese woon ci téereb Risaala ji sëñ bi la doon jànge. Lii may wax lépp ginnaaw bi sëñ bi wootee yoon wi la mu wéy ci noonu. Gis nga bi buy wax sax Mbàkke Baari danaan kër yooyu nga xam ne ñi ngi ko defoon li tarbiyati wa taalim ak jaamu yàlla, ne Mbàkke Baari la ko fa yóbboon mooy jaamu Yàlla ak jàngale xam-xam. Gis nga sëñ Mbàkke Buso bi muy wax yi ko sëñ bu mag wax ne moo tax mu bëgg a jóge Touba dem Mbàkke Baari, boole na ci ñi doon jàng ak ñi doon tarbiya, jaxasoo gi nit ñi tàmbale jaxasoo ñu mu bëgg leen a teqale. Sëñ bi bi mu demee ci géej gi ba ñëw sax ba nekk Mauritanie, wéyoon na daan jàngale. Mooy jamono ji mu tàmbalewaat di yeesalaat taalif yooyu mu doon taalif.
Loolu day wane wàccuwaay bi nga xam ne xam-xam am na ko ci aw yoonam.
Xam-xam dafa am solo lool ci yoon wi, ndax xam nga sëñ bi dafa wax ne woote bi yëpp ñetti mbir rek la. Al umuru ala salasati aqsaam: al ilmu naafiu wal amalu saalixu wal adabul mardiya. Ne mbir mi muy woote ñett rek la: xam-xam, jëfe xam-xam ak ay teggin. Loolu it sëñ bi yem kon ponk bi, ñaareelu ponk bi jiitu ci xam ci yoon wi mooy xam-xam. Xam li nga war a xam. Sëñ bi it waxal na boppam ne inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Ne moom day liggéeyal Yàlla di jihaad, waaye yoon wi muy jaare nag mooy ci wàllu xam-xam. Kon xam-xam fu sëñ bi tuddee rek da koy tudd. Daa soññ bu baaxeet waa këram ci ñu góorgóorlu ci sàkku xam-xam. Wax leen ne xam-xam dëgg-dëgg li ko nit doyee ak bu mu mën a doon, ku jàng diine, ku jàng médecine, ku jàng leneen, xam-xam bi li mu war a jural nit mooy ak ragal Yàlla. Al ilmu ma aksaba xashyata al alim. Képp koo xam ne amu ko rek, fa man xalaa minha fa jaahilun, fa jaahilun mulim. Ne inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin wala afnal funun. Wax ne kon xam-xam bi ma leen di woo nag mooy xam-xam boo xam ne dina tax ngeen gën a ragal seen borom. Soññu leen it ci bu ñuy sàkku xam-xam nañ fexe ba ñu am ñeenti mbir yoo xam ne moo leen ci tax a jóg. Mooy ñoom ñu fexe ba génn ci réer, fexe ba liñ xam ñu jariñ ci keneen, fexe ba gën a dundal xam-xam, fexe ba luñ xam ñu di ko jëfe.
Loolu mooy ñeenti objectif yu am solo yoo xam ne kuy jàng war nga ko bàyyi xel, jar na tax kii
Waaw, mooy ñeenti objectif yi nga xam ne Sëriñ Ba wax ne kuy jàng yooyu objectif nga war teg sa kanam. Te li ci gën a yéeme mooy yéen ñi nga xam ne ay pédagogue ngeen, da ngeen àgg ci ne léegi élève bi la ñuy waxal directement. Sëñ bi bi muy waxal day mel ne jàngkat bi la waxal direct sax, waxut ak sax ñiy nos njàng mi. Mooy fal taqsidu arbaatan inda ibtida taallumin li kay tafuzu bil huda, awaluha al xuruju min dalali, wa saani nafu xalqi zil jalali, salisuha al ixyaau lil ulumi, wa rabiu al amalu bil maalumi. Ne ñeent yi mooy objectif yi ngeen war a am bu ngeen sàkku xam-xam. Yéen ngeen génn ci réer, li ngeen xam ngeen xamal ko ñeneen, dundal xam-xam ba li ngeen fekk ngeen yokk ko, seeni gëstu it fu mu leen yóbbu loola nañ ko jëfe te pratique ko. Loolu muy ñeenti ponk yi nga xam ne sëriñ bi wax na ne képp kuy sàkku xam-xam war nga ko yittewoo. Mu fonkoon xam-xam loolu moom sëriñ bi, fonk ay jëndi téere, fonk dajale ay téere. Sëñ Mbàkke Buso gis nga bi muy lim ñett yi fi yi nga xam ne moom la fi sëñ bi ba, bi mu agsee ci daara ji, nee na daara ji sëñ bi waajaloon na ko ba dajale ci ay téere yoo xam ne ñu ni toll kenn mësu ko gis, ba waajal sax gone ya fa war a jàngale. Gis nga Alawi mi def an-Nafahatul Miski, sëñ bi yónnee woon na ko ca Misr, Égypte, mu dem jëndali ko ay téere xam-xam. Moom sax bind na ci Nafahaat ne sëñ bi benn téere bu ne daa nga gis mu am ci lu ëpp 10 copie, ba benn bu lakkee du tee da ciy dese lu baree baree bare.
Wax nañ ne sëñ Mandumbe moom la santoon mu tabaxal ko fii ci Daaru Xuddoos, kër gi ci Daaru Xuddoos, nga xam ne ab jàngukaay moo fi nekk. Wax nañ ne tabax boobu ngir dencukaayu téere la ci jublu woon.
Waaw, ngir dencukaayu téere. Muy téere yooyu nga xam ne moom la sëñ Mbàkke Buso doon junj, naan waxat aadda laha kutuban laa tuujadu inda gayrihi. Ne sëñ bi dajaleel na daara ji ay téere yoo xam ne kenn mësut a gis lu mel noonu. Téere yooyu it ba léegi nit mën naa laaj ne téere yooyu fu mu mujj.
Dëgg la.
Téere yooyu ba léegi ñu ngi fi, wala boog yi ëpp a ngi fi, donte ay barkeelu lañ ko def, waaye yëpp ñu ngi fi. Boo demee tey Daarul Xuddus, ci ndigalul sëñ Ahmadul Muxtaar, Yàlla na fi yàgg te wér, sëñ Moussa Diop Kokki ak ñi mu àndaloon, def nañ ab fahras, listé ko, numéroté gaal yi, gaal 100, gaal 15, gaal 12, gaal 13, bu ci nekk ñu bind la fa nekk ci ay téere.
Gone yi wax ne mag ñi téere dañoo amutoon ay téere léeg-léeg.
Waxtu wee xat ne liste bi sax mënees na koo liir. Boo delloo ci téere yooyu nga xam ne sëñ bi amutoon téere luxa kese ci langue arabe, amutoon téere fiq dong, waaye mustalax, siira, usul, taarix, xeeti téere yu ne yu ne. Téere yi may wax moom ba fi mu ne nii liste baa ngi fi, te téere yi ba léegi ñu ngi fi, wala boog yi ëpp ñu ngi fi ba léegi. Loolu di wane ne it ñiy wax naan mag ñi dañoo amutoon yéen téere wala agsi wutoon ci ñoom, seen ñàkk gëstu bu xóot la. Waaye buñ delloo ci gëstu la, xaw ma man mag de, waaye Cheikhul Khadim moom amoon na téere yi moom, te téere yi mu amoon it ba fi mu ne nii gone yi amaguñ ko.
Mi ngi fi.
Loolu moom ci lu amul sikki sàkka, te firnde yaa ngi fi, ndax téere yaa ngi fi. Sëñ sax mën na maa yemale.
Jërëjëf sëñ Mamor, loolu am na solo. Damay ñëw ci sëñ Mourtala, ndax gis nga sëñ Mamor li mu wane ci sëñ bi fi mu jaar ci jàng ak coono bi mu ci daj, waaye li ko ci Yàlla defal, defal ko ci ubbeeku. Waaye loolu nag feeñ na ci fu mu mos a jaar rek, am lente nag boroom xam-xam yi, jëflanteeg ñoom, ndax ak fonkam xam-xam ak ñoom it gis gu ñuy gis ci moom xam-xam. Mu mel ne Étape bu Mauritanie dafa bokk ci étape yi gën a ràññeeku ci dunduk sëñ bi, ci dundal xam-xam ak jëflanteeg ay borom xam-xam ci wàllu xam-xam. Xëy na loolu sëñ Mourtala boo ci indi woon ay leeral dina am solo.
Jërëjëf, ñoo ngi nuyoowaat bu baax. Dama koy sof rek ci li sunu mbokk bi wax, sëñ Mamor. Sëñ wax ji xaw naa duggalante. Sëñ bi dafa am lu yonente bi waxoon, innama bu'istu mualliman. Sëñ bi lim niru yonente bi loolu bokk na ci. Day mel ne ab muallim rek la, lim fi nekk lépp ab jàngalekat la. Ci jàngale xam-xam ci la nekkoon, ci la tàmbalee. Jàng na li ñu war a jàng lépp. Bokk na ci étape bi may ngeen may wax loo Mauritanie, jànge na sax ci ay Mauritanien, liggéeyal na téere ay Mauritanien, bari na ci taalifam yoo xam ne téere ay Mauritanien la ci liggéeyal, moom ñoom la ci way. Moo tax dañuy gëstukat yi, boo demoon ci docteur Yaxya lu bara ak ñu bari, dañoo jàpp ne sëñ bi marjaam bi gën a kawe mooy Mauritanie. Ca loolu dëgg la. Boo delloo ci sëñ bi néew na li ëpp ci lim taalif ci téere Mauritanie yooyu lay dellu, moom la way, ci ñoom lay defal azu nafxu tiib kunuuz, yooyu yëpp ay Mauritanie ko moomoon. Cheikh Sidi Muxtaar Kunti, Cheikh Sidi El Kabir, Cheikh Mamadou Yadaali borom salaatu rabbi, ba ci muwaahibu naafi bi. Daaj bii nga gis da ngay dégg ñaan la bokkul ci buxuur yi, waaye jiitu woon na nit defoon ko ci kooku defoon am Mauritanie la. Kon day mel ne sëñ bi ku jeexital la ci Mauritanie yi. Macha Allah, turaasam bi day ñoom dañuy wax ne mook bu Mauritanie dara wutalewu leen, ndax sëñ bi ci la doon dellu toujours. Day mel ne seen masharabu njàngeen jël dañoo jàpp ne moom màndi na ci lool lool lool, donte lim jànge ci ñoom bëriwut, te fii ci réew mi la jànge, waaye xam naa yàgg nañ koo neex ak yàgg naa gëstu ci ñoom. Tasawuf nag boo ci demee waxi nopp, boo demoon ci téere yi tasawuf fi sëñ bi, silkul jawaahir yu mel noonu, di ci gën a yéemu. Da nga gis ne dana dellu ci ñoom lool lool lool, dana dellu ci ñoom lu bare bare bare. Waaye comme li ma leen wax rek, sëñ bi Yàlla da koo bind comme noonu sëñ Basiru ne xuli xarab baani yéen, waaye Yàlla da koo bind it mu nekk ab jàngalekat. Ab jàngkat la woon, waaye di jàngalekat. Doy na sëkk jàppal ne li mu mujj a def mooy jàngale. Biñ ko mujjee gis mooy xutbatu wam sa sin boobu ngay dégg, ngeen di dégg, loolu jàngale rek la. Benn Mauritanie it ci ngir fonk guñ fonk sëñ bi ak xam-xam, dafa gis ne sëñ bi nee na dafa mujj, li mu mujj a def mooy jàngale. Ak daymaan yi nee na moo tax mu bëgg nit ñi bàyyi di bàyyi xel loolu, bañ ko fàtte. Moo tax way na loolu, way na xutbatu wam sa sin boobu, wayeen wu am solo. Dafa yàgg, waaye xam naa beneen yoon du ñàkk ñu beral ko aw waxtaanam, wayu gudd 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 yoo xamante ni jege na 100 way, mooy xutbatu wam sa sin la way. Xam naa ñàkk da ko fekkee woon xëy na, waaye nag nee na xam na ne sëñ bi looloo gën a yitteel, ndax moom la mujj a wax ca gis na la ca nekkee. Sëñ bi fonk na xam-xam. Moo tax kon boo gisee ñu naan dundug Mauritanie gi dafa riche, Yàlla sax moo ko gën a, moo ñu gën a xam suñ bopp. Loolu tax na ba mu fonk sëñ bi ba neexalal ko état bu Mauritanie, ba ne ko dama la ciy fay, mooy natt bu ma la mos a sonal dama la ciy fay. Bokk na ci lim ko ci fayee xam-xam na ko fa sëñ bi dundee ba nam fa jógee. Mooy étape bi nga xam ne xam-xam rek la ci dund ba nam fa jógee. Moo tax étape bu neex a neex la.
Ci dafa mel ne tubaab yi jàppoon nañ ne foofa bu fa demee, xëy na xam-xam ba mu fay fekk dana complexe ba sax daanaka lam doon woote mën naa am sax mu bàyyi.
dëgg la, dëgg la, Dëgg la, dëgg. Benn borom xam-xam ci yu mujj yi am na lu am solo loolu la ci bind, dane an nasaara amalahumullahu bi naqidi maqsudihim fi Mauritania. Yàlla dafa jëflanteeg ñoom ci safaanu li ñu bëggoon. Gën naa xóot sax xam-xam.
Waaw.
Wird yi ñu doon jëfandikoo fa lañ ko jëlee woon. Ci côté day mel ne suñuy sëriñ lañu woon ci wàll xam-xam, xaddis wala xaraja. Mauritanie kenn mënu ko ëpp xam-xam, mën nga ko ëpp lu ne, waaye xam-xam mënu ko ëppale. Mokkal ndikki noonu tasawuf foofu, réewum tasawuf la woon booba 100%. Am xamuñu woon leen genre waxi nopp. Nee na moom dafa jàpp ne bañ ko fay indi yooyu yëpp xam na ne dana dootu ko tal soo Yàlla lu mu indi dafa gis ñu ko ci raw. Waaye nag ba mu ñëwee safaan bi moo am, moo tax moom baat boobu lay wax, nee na Yàlla dafa jëf amala nasara bi naqidi maqsudim ci Cheikh ci Mauritanie. Liñ ci jubloon lépp bari na, nee na xam na ne yu bare bari lañ dajale woon, waaye Yàlla lu ci nekk safaan bi. Moo tax ñoom bañ dafa jàpp naa ne delloo si gi sax xëy na ba am na yeneen yu ko sabab, waaye loolu bokk na ci. Gis nañ ne foofa leer gaa ngay gën a jolli, ma ngay gën a naa ba nga ma ngay gën a yëkkatiku. Misaal mi ci jiitu mooy da ngay gis ñuy jàngat jàngat yu xaw a doy waar léeg-léegi, naan jàpp na sëñ bi ña ko ñam doon jaxasool Mauritanie wala ña ko fa doon tagg ci wàllu tabe geeg yooyu la. Loolu xam naa ku xamut lay doon, waaye ñi fa ëpp solo ci réew ma jëflante nañu ak moom, fonk nañ ko lool, ñenn ñay jaayante ak ñoom. Ñooñu day jëlale naa am am, waaye bu leen sëñ bi naroon na jox duñ ko nangu. Loolu mat nay bàyyi xel. Daa tolloog nag ay way dafa mën a feeñ fes, Xëy na diiwaan bi ñu jot ak yeneen ak yeneen dafa mën a fes, waaye la nëbbutu lépp moo gën a bari, moo gën a riche ci xam-xam la. Ña fa ëpp maanaa ñoom la doon jëflanteel. Moo tax sax am na ku naan jaaduwul yenn way yi ñu di ko wane, daan ne bu ngeen di wane di leen wane way Cheikh Sidiya Baba, Babul Cheikh Sidiya, nga xam ne moo nekkoon sayyidu xawmihi, moo meloon nangam, moo jiite woon àdduna si daanaka. Daan ne bu ngeen di wane di leen wane way Cheikh Saadu Abihi, bokk ci baytu nubuwa, sulaalatu dawxa sharifa. Bu ngeen di wane di leen wane way Cheikh Ahmad ibnu Ahmadiya alxasani alfaqih alqaadi, taalif na tafsir alquran boo xam ne 9000 way la. Jëlale naa way sëñ bi, waaye dafa mujj jaayanteeg moom. Nekk na tarixa xaadiri, dafa mujj jaayanteeg sëñ bi. Mooy way sëñ bi way yu neex, di ko junj ne ko li ma booleeg li la booleeg nit ñi bokk teg li ma booleeg yow, alal taxumaa jóg. In lam uqaddim danaa wan ko ne ko nag yoruma xaalis bari, waaye yor naa téere, yor naa xam-xam. In lam uqaddim danaa niiran mudannaratan walam uqaddim hadaaya al xayli wal ibili narju min Allahi fadlan an yuballigani bil xubbi ma lam yakun bil maali lam yunali. Waaye wayenam yëpp sëñ bi da nga ciy dégg ne mooy alaaqa ruuxiya moo dox digganteem ak sëñ bi. Dafa jaayanteeg sëñ bi, jëlale naa nag di ko waye ak yu mel noonu. Xasit gu siiw goo xam ne bi fi sëñ bi jógee cam ñëw fi di jaale si njaaleem naar nag, xam nga ko, day ñëw ba ci barab bi, toog fa def ñaani mi ñaan, ndeysaan, di joxar bi sëñ bi foofu di ko way. Ayaa xadima xadimal Mustafa nuzuli lamma nazaltu huna al gufraanu li zalali. Way xasida bi gudd dem na ba naan wa an anaala min al mawla makanata man xussu bi taxsiisihi fi saabiqil azali wal insu min amali wa shawqu min amali wa an yuballaga min ridwanihi amali wa bi ixtisaarin fa islaaxul muajjali li xaali lii wa islaaxul muajjali li wa man taraktu waraai min zawi xasabi wa man yazuru ma'i yatika an xasabi jinaa nuqaddimu rijlan fi ziyaratina shawqan nu axiru uxra mishatal xajal. Xasida gudd a gudd.
Benn bayit rek ma baaxeñ ci benn bayit.
Waaw, mooy yow Cheikhul Xadim, wàcc naa fi tey, yée ma tax a jóg, Yàlla jéggal ñu samay bakkaar, ma am daraja ci Yàlla joo xamante ni ñi jiitu woon amuñ ko, mën nañ ko, amuñ ko woon, ndax mën naa nekk ndax daa bu wane ne sëñ bi fi mu toll woon kilifa la lool lool ba léegi si sax, wax dëgg Yàlla kilifa la lool, ak njabootam kilifa la woon lool.
comme fi mu toll
Ne ko it bi may ñëw it maa ngi indaale yee tiyaabay sama waa kër ñi. Boobu sëñ bi jógee na fi nag, li may wax sax barab bi ci barab bi, waaye sëñ bi ñoom awliyaa yi dañ ne seenu dund ak seenu ñàkk dund benn la. Ñi ma bàyyi sama ginnaaw man tara ko samay njaboot, samay taalibe it benn lañ. Lii may ñaan laa di ñaanal. Bi may ñëw nag dama doon daw rek ngir yàkkamti, àndaale wu ma xaalis, àndaale wu ma ay gileem, waaye nag di am naa cofeel ci yow ak taalluq ci yow goo xam ne jàpp naa ne dana àggale nit loo xam ne alal du ko may. Te loolu mooy dëgg, nit ki li koy àggale du joxe-joxe, du am am, du daraje kese. Kooku ku bari xam-xam la, ku fonkoon sëñ bi la, ku jaxasoo woon ak sëñ bi la. Noonu la konte woon noonu ak Cheikh Amadou Moustapha, waaye na ko lu bari noonu ak ñi mu fi fekkoon muy sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou, ñu sàmmonte kóllëre gi lañ. Ku yéemu la woon moom la ma benn taalibeem boo xam ne sëriñ la bu mag ne ku mosaa ñëw ci moom di laal di ko laaj si wérd, danaan la ñaari silsila laa am, bu gàtt ak bu gudd. Bu gudd bi mooy bi ma jële woon ci samay maam, mooy tarix xaadir la jublu, xam nga da nga ko compté ba mu àgg Cheikh Sidi Muxtaar ba Cheikh Abdoul Xaadir dana bari. Ne ko bu gàtt bi nag tarixa bi nga xam ne sëñ bi ma ko jox muraya mooy xumaag te jële ko ci yonente bi, daan la waxal boo ci bëgg ma jox la ko. Xam nga nag ñu bari bu ñu leen ko waxee dañaan ko déet, comme bu gudd ak bu gàtt am na, jox ma bu gàtt bi moo gën. Seq naag waaw foofa kon ci taal ci xam-xam lu bari, daanaka rek ku ci wax doo xam fooy tàmbalee.
Dëgg la.
Taalif na fa lu bari. Nit ku baax ci sunu kilifa yi, sëñ Moustapha, sëñ Saalix, ci lu yàgg. Ba mu yëgee ne maa ngi Mauritanie am fu ñu dajee, mu ndeysaan bu baax loolu ci am ci man yitte. Bokk na ci li ma wax di yéem étape booba, ne ma daa xam-xame ba taalif fa sëñ bi taalif bokkut ak bi mu taalif fa feneen. Ci la ma tàmbali woon ne taril ay bayit ci Muxaddamaatul Amdah, ci la ma indil wakaana xaqan mun a mu la yun bi sëñ Maamoor doon wax ak yëpp, ne ma kiimaan la. Nee na ma xam-xam gam fa doon dund da koo neex ba Yàlla dolli ko fa ba nee dafa mujjoon mal ne rek kuy tuuru. Ne ma lu mu fa taalif niruwut ak lu mu taalif feneen, ca loolu lu wér wér la. Ne ma dellul ci Muxaddamaatul Amdah bii, ne ma lu ni mel kenn mosu koo dégg ci àdduna. Ne ma ñëpp ci yéemu. Ne ma nag daanaka am na ñoo xam ne tegtal boobu lañ ci amoon. Bari na yoo xam ne bu ñu ko xoolee dañ naan li di gànnaar la, ndax ñam doon waxal ak bi ba nga xam ne moom la doon dund. Fonk na xam-xam, liggéeyal na fi xam-xam lu bare bari, taalif na fa lu bari.
Dama seetlu, dama mos a dem Mauritanie ci Moti Mawlana ci wetu Sarsara. Def na xaaj Masri.
Cheikh Hadjal Misri.
Booba ngan guñ fa doon def ànd ak sëñ Cheikh naam sëñ El Hadj Baara. Dafa am moom ci boppam sax def naa moo def, nee na wax ba kenn ci taalibe sëñ bi ya nekk gànnaar, dama fàtte tur wi, dafa def proposition, da ne ko maa ngi wax diw mii ne ko Sarsara war nañ fee def multaqa ahlu sunna.
Ahlu sunna, dëgg la.
Waaw, Ndax nee na gis na ne Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ne ahlu sunna yëpp la boole woon.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Maanaam Mauritanie du tax ñoom ñëpp ñu maase nangul sëñ bi.
Waaw,
Maanaam ijmaa bi nga xam ne sëñ bi am na ko ci gànnaar, nga xam ne moom ku nekk lañ mën a werante ci Mauritanie, xam nga.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Xam nga loolu lu wér la. Cheikh Xaajal Musri ñoo ngi koy siyaare bu baax, nit ku baax la, ku mën a fonk ci tasaare tasawuf la, tasawuf bi ñu war a tasaare. Ku fonk Touba la ak waa Touba lool. Yàlla dimbalee ko it, mooy dëkkam moo gën a jege Sarsara, 10 kilomètre la. Nekk ku baax nag, nekk muxaddam ci Cheikh Ibrahim. Loolu mu wax moom la fa borom xam-xam yëpp yi wax, dañ naan la bilaatu Cheikh Ahmadou Bamba ab ëttam lañ jublu ak saaxaam, mooy saaxa bi nga xam ne ñëpp faran daje. Ku ñëw di wut si xam-xam, nee na da nga fa fekk muy borom xam-xam bu mag a mag. Ku ñëw di wut si wilaaya, da nga fa fekk wilaaya ga bari lool. Ku ñëw di wut si alal ga, waxi nopp, sëñ bi soxla wut alal, daawul yor mbubb mu am poos comme ni ko ñi ñuy waxee, mooy daawul yor mbubb mu am poos, mooy lu mu yor da ko daan joxe rek. Ku ñëw ngir wut si adab ak turaf, wax ju adabe lool, ju xoromu rek, boo ñëwee fa ngay dellu. Ku ñëw ngir wut nit ku baax rek, ku la mën a àggale ci Yàlla, fa nga koy fekk. Mooy Cheikh Ba mii nga xam ne moo rek ñun doon nañu jàngal, jàngal nañu lu bari. Baat yooyu da koy jëfandikoo ci beneen moo boo xam ne moo gën a diis. Nee na Cheikh muttafaqun alayhi ci Mauritanie. Daan ne bu ñu wuteek moom de, bu fekkee xilaaf am na ci de, xëy na Sénégal la, daan ne waaye du ci Mauritanie. Daan ne bokk na ci de Yàlla taw feexale Mauritanie, kenn wutewut ak moom, kenn wutewut ci sëñ bi foofa. Daan ne ñëpp, ñenn ñi ñu yoroon ay tarixa yu mag yi ñoo ko gën a fonk. Ci joxe ci misaal maamam Cheikh Ahmad Beddi, fonkoon sëñ Tuubaa la, ko jaxasoog moom. Xam-xam ci moom la mën a yem, wilaaya ci moom la mën a yem, moo nekkoon muxaddamu tarixa tijaani bi gën a mag foofa. Sëñ bi fonkoon na ko loolu, daana jëflante ak moom sax ci téere, waaye lépp it xam-xam. Téere bi ñu wax Mawaahibul Ladunniya, sëñ bi yónnee na ko, abal na ko lu yàgg, Mawaahib ba ma nga na baaxee gi gis naa ko rek man ci lu yàggut, ma nga fa ba léegi. Ñoom fonkoon nañ ko lool, sëñ bi abbu na ko lu yàgg ci ñoom, yor ko delloowaat leen ko, ak yeneen téere, yeneen téere. Leetar yi bari na. Gis nga kooku boroom xam-xam la, bokk ci beneen tarixa, waaye mos naa déplacé wu dem na sëñ bi nuyul ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko gisatee. Loolu lu muy tegtale, nangul na ko wilaaya gi mu yor, nangul na ko xam-xam bi, waaye gëm na ni dana gis yonent bi. Sëñ bi ginnaaw ba mu delloosil ko ko moom tam tontu ko ci ne ko yonent bi di nuyu na la sallallahu alayhi wa sallam, waaye leneen sax dolli ko na ci sa sëriñ bu baax ba Cheikh Ahmadou Tidiane nuyu na la, wax ko ci lu am solo, yo jox ko ko ci ay bayit yu neex, bayit yu xaw a bari, waaye na ko sax ñaari yoon, wax ko ci yeneen détails yoo xam ne kiimaan la. Moom nuyu na ko, moom nuyu na ko it doomi baayam jam nekkaloon muy Cheikh Ahmad ibn Cheikh Ahmadul Hafiz. Alayka sallama, sëñ bi bayit la ko wax yónni, alayka sallama allazi qad qaddamak ala ashirika wa ala qadamik, alayka sallama allazi la yantahi ruqiyuhu lima ilayhi yashtahi. Cheikh ba bég lool moom tam, gise bi yombul, ñaari mag lañ, ñaari kilifa lañ, ñuy bindit yónneewaat ko ne ko kat bég naa, ne ko damay ndokkeel ci li nga def. Raddu salaami min habibin jaa'i tadiqu anhu ahruful hijaa'i taxiyatun ahla ilayya min zahab wa gayrihi min maalihi allazi yahab. Sëñ Saaliw ku fonkoon loolu la. Saa su ma ko nuyoo wala ñu nuyoo maa ngi moom, day téye sama loxo bi tari ñaari façon bay yooyu ba noppi, mooy sëñ bi wax ak yi ñu ko tontu woon. Ku bëggoon famille boobu la it, ku bëggoon famille boobu la. Am na ko ci mos a ñëw ci moom, waaye surtout Cheikh Ahmad Beddi gis naa mu fonke noo xam ne, mu fonke ko noo xam ne mosuma ko gis, jaaxal na ma lool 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 lool. Ëpp na, ëpp na, ëpp na, ëpp na. Daana wax ne moom sëñ Saaliw ci baaxam ak bëggam lu baax, wax na ko ñu bari. Maa ngi ñaan ku ne ma ñëpp jàppale ba Mauritanie wàccuwaay bi ñu amoon ci sëñ Touba nañ ko continuer, mooy nañ koy gis ba léegi, mooy nañ fi ñëw, nañ fi doon ñëwee ca ñu téyee loolu noonu. Sëñ Saaliw wax na ko ñu bare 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 ca jëflante naa ak ñun ñi loo xam ne xamee nañ ci loolu, doonte sax ci mujjam la.
Waaye ñi ngi gis nag ci màggal.
taxawaay loolu sëñ Waaw, sëñ Muntaxa mi wax naa ko ci lu yàggul rek, ne ko loolu la sëñ Saaliw waxoon, Yàlla dëggal na ko ci yow. Amoon na fi bu baax, waaye Yàlla gën na ko dëggal. Mooy bi mu nee ma koo ci gis ku baax, ku bari xam-xam, wala nga mos a seq ak dara sëñ bi, wool ma ko, invité sax, invité miinuñ ko, xaw naa kii tudd fi tasawuf, ne ma waaye wool ma ko, sàkkul ma mu ñëw, ma bu nga doog ma ko yëgal.
Ak kilifa gi
Kilifa gi fi mujj ñëw, waa kër setu Cheikh Mouhamad ibn Cheikh Sidiya, waa kër Cheikh Moustahine Billah jiitu woon nañ ko. Jiitu woon nañ ko ci weer wu ko jiitu. Cheikh Moustahine Billah ko sëñ bi fonkoon la, sëñ bi mos na koy xolloowaat xibla Jurbel. Seq naag sëñ bi, boole woon na ko sëñ Mbàkke Buso, seq nañ ay taalif yu bare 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 ak rakkam bi Cheikh Abdoul Khadir Kumlili, ku jaxasoo woon ak sëñ bi. Day na sëkk misaal rek, sëñ Baara xam nu ko sëñ bi fonke woon, tax na ba mu tudd ko kenn ci doomam muy sëñ Moustahine. Sëñ bi ba mu duggee Mauritanie, am na ku ko xam, mujj na sax jaayanteeg moom, Cheikh Mamadou Khadar ibnul Mubarak, min awlaadil Mubarak, ku bari xam-xam ca jàmbaare. Da ko doon tagg, di ko tagg, di ko tagg ba ci yàgg ne ko bépp melokaan boo xam ne nit ki dana ci yëkkatiku, melowoo nga ko, waaye nag xam-xam laa lay tagg ak sharaf.
Xustar xisaal allazi tasmu rijaalu biha lakinahu xat kafaaka al ilmu wa sharaf. Day mel ne ñoom jàppoon nañ ko, waaye ci xam-xam lañ ko gën a jàppee.
Dañ ko jàppee.
Kooku mos naa taalif téere ci fonk gu sëñ bi fonk taalif te xam-xam, surtout ak di ko seq ak waa Mauritanie. Defe naa sëñ bi ko taalif la woon. Way la yoo xam ne ci xasawaat la war a jëm, mooy ci maxaasi rasul sallallahu alayhi wasallam. Xam nga sëñ bi da doon dundal xam-xam, xam-xam yëpp la fonkoon. Dégg naa sëñ Maamor wax ko yëpp. Mauritanien yi luy xam-xam bindal nañ ko ko. Lii nga junju ne kër gi mu doon tabaxloo sëñ ma Ndumbe, nit nee na ma ab kilifa ak Mauritanie mos na ko wax sëñ bi ci mujjam. Xam nga sëñ bi ko fonkoon Mauritanien yi la. Gis naa benn mbokk ne moom dafa mel ne ma ñenn ñi dañ daan wax ne mujj ak mujjam daanaka ñoom ñooy ñi nga garanté ne ñoom la daan recevoir saa su ñëwee. Bu yegee bañ daal leen dana leen wolu, surtout seen kilifa yi ak borom xam-xam yi. Am na ko ci mos wax ne ko yow de bëgg ngay téere lu ne bindulu nga ko. Boo demee ci bibliothèque gu sëñ bi jamono yooyu da nga fa fekk téere yu yàgg yi, al aghani, lisaanul arab bi ngeen xam, Ibnu Manzour, taajul arus, misbah, saraa yu yàgg yi nga xam ne daaw ko dégg, lu ci ne da koy bindul boole ci. Yónni woon na wul Ubayda Rahman Misra mu koy jëndali téere. Yónni na Cheikh Abdul Wadud Alxaaji, Cheikh Sidi Mouhamad Ibnu Afulwaat, ginnaaw bi mu leen joxee bi neen dem leen aji Màkka, waaye yóbbantewaat di siiw na ñu ne ci njabootam nee nañ yóbbantewaale woon na leen ay téere it. Day mel ne kon jamono yooyu sëñ bi kum xam ne daa nga génn rek daa nga la jox xaalis. Ñoom sax am na ci ko photo bu yàggut leen ci xaalis ba sëñ ba leen sëñ bi joxoon, photo na ma ko, yónnee na ma ko, xam naa dinaa leen ko mosa woon lu ca desoon lu kooku àndaale woon. Ne leen da ngeen yónnee na leen leetar jox loo leen ko Yusuf Nabhani ci Misr, am lu mu ko ca Yusuf Nabhani relation ak sëñ bi, xam nga ne xam-xam moo ci ëpp doole. Waaye ñoom nee nañ àndaale loon nañ sëñ bi ay téere yu baree baree bari. Cheikh Sidiya mi niki noonu jaxasoo woon na ak sëñ bi loolu, waaye da ngay xam ne xam-xama ci jiitu. Boo demee te ci bibliothèque bi dañ naan la kaamil bi sëñ Tuubaa jëloon yor na ko lu yàgg. Boo fa demee da nga fa gis leetar bu xoromu, sëñ bi bind ko mbind mu neex, musuma gis lu neexee noonu. Mooy ñaari borom xam-xam yi wax lañ amma baad, maa ngi woo ki nga xam ne bidaayat amrihi nangam la tudd, ulama al bayaan yi di ko wooye nangam, ulama al arud yi di ko wooye al watadul mafruq. Leetar bu neex, waaye la mu ko tëjee: maa jaali sharh ibn damamini ala al xasraji fi yadi mamunin yatini biha inda al manzil wa shukran. Xam nga sëñ bi ay waxam day gàtt, da ko wax a wax tooñanteeg moom tuuti ci xam-xam. Andi na fa balaaxa, andi na fa naxu, lu ci ne da ko ci milaal, andi na fa sa arud. Nekk na waaye li ma bëgg a wax mooy jëlal ma saraab damamini ala al xasraji. Ñu bari booy laajoon loolu duñ ko xam tey, jox ko ku wóor mu andil ma ko, mu andil ma ko ci kër gi. Mooy xam naa fa mu nekk boobu, damaa xamul boobu mi ngi njaareem, xaw ma boobu mi ngi ci yeneen état bi. Kon daal day mel ni xam-xam la seqoon ak ñoom. Am na moo tax keneen ki ko doon taggit mooy ndeysaan ku ko doon taarixal. Xam nga Mauritanie dañoo fonk sëñ bi ba borom xam-xam yi taalif sax même seen wafayaatul ayaan yi nga xam ne dañuy xool at mu ñeen jot ñu xool aalim bi yi gën a siiw yi ci wàccub liggéey, ñoom boole nañ ci sëñ bi. Dañoo jàpp ne sëñ bi aalim min ulama Mauritania, ñoom loolu lañ ko jàppee. Nga xam ne loolu Cheikh Hamdan di wax rek ne maa kunna numayyizuhu ma baynahu ma ulamaina, benn la woon ci ñoom. Dañuy wax wax ju siiw ne Mauritanie dafa ñetti pont la am yoo xam ne moo ko booleeg àdduna si. Benn pont bi mooy pont Cheikh Maoul Aynayni ci penku bi, ci sow, ci wet gi, wetu saaxil. Beneen pont bi mooy pont Cheikh Sidi Muxtaar Kunti ci wetu charq gi. Waaye dañ ne nag pont bi yitteelu lool ca am solo lool mooy pont bi nekk ci janub, mooy pont Cheikh Ahmad Cheikhul Khadim. Moo tax ki doon def way Wafayaatul Ahyaan yi nga xam ne comme agsi ci moom danaan ama sàngam diw faatu na, nga xam ne da koy junj rek ci ay baat. Bi mu ñëwee ci sëñ bi moom at mi mu génn àdduna boole na ko ci bon ulama Mauritanie yooyu, waaye moom yemut ci benn baat, da ko way junjaale ci sëñ bi mooy kan. Wa ama wammin, wa ama wammin mooy 46 min al hijriya, saara naxwal xabri zul makrumaati wa tuqaa wa sabri wal ilmi wal xilmi wal ittibaa'i wal ittilaa'i maa tuulil baa'i. Tuulul baax mooy li ñu doon wax léegi, xam-xam bu ne kii ne ci anaytu Ahmad al Xadim al asna naala min Allahi xisaal al xusna futixa min xaybil ilahi baabu wa xummilat min madxihi rikaabu wa zaarahu almuluku walqudaatu wa rajau wa lahumu mardaatu kam min jalaila lahu ataaha yaxsuduhu xaatam law raaha.
Macha Allah, loolu daal xam noonu nañ dimension sëñ bi ci wàllu xam-xam, mu feeñ ci seeni way, feeñ ci niñ ko jàppe woon. Ba tey nga xam ne ñoom Mauritanie ni ñu koy waxee dañoo jàpp ne koo ku leen di boole la ñoom, lu am solo la. Waaw kay, waaw kay, alxados, waaw, tubarkalla, macha Allah. Kon sëñ Mourtada Touré, xam naa ne dégg nga sëñ Mamor li mu wax ci sëñ bi, fi mu jaar ci xam-xam, ci xamlu ko, ci sonn ci ak xam-xam wàccuwaay wi am ci yoon wi. Waaye xam-xam boobu it lim ci seqoo nag waa gànnaar, dégg nga ko ci sëñ Mourtada. Waaye nag sëñ bi ni mu fonkoon xam-xam feeñ na ci lim bind.
Sëñ bi ni mu bindee, waaye ñi mu yaroon it dañoo bind xam-xam, ndax daf bind xam-xam bokk na ci dundal xam-xam bi nga xam ne sëñ bi waxoon na ne na ngeen bokk ci li ngeen jublu mooy saalisu al ihyaau lil ulumi. Kon jàpp naa ne foofu war nga ñoo mën a indil lenn ci sëñ bi li mu taalif ak ñi mu yar seeni taalif, seen liggéey bi ñu liggéey ci wàllu xam-xam.
Jërëjëf sëñ Sam, loolu laaj bu am solo la, ni ko sëñ Mamour waxe sànq. Sëñ bi ginnaaw bi mu géejoo ci xam-xam, géeju gu kiimaane, ba wax ne sunu borom donale na ko xam-xamu imam Malik, xam-xamu Abu Xanifa, xam-xamu al imaamu Shafii, xam-xamu Ahmad ibn Hanbal, ñoom ñëpp. Loolu di woon géeju kiimaane, mu am pas-pasu nag yeesal maanaam njàngaleem lislaam. Lu wax na ko fu baree bari: nazafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayinu. Lu wax na ko lu baree bari. Dafa bëgg a yeesalaat njàngaleem diine, ndax loolu jamono bi nga xam ci la sëñ bi feeñ, rawatina xarnu 19eel, xarnu 20, lislaam dafa jaxasoo woon lool, ndax dafay xarnu boo xam ñaari xarnu yoo xam ne jullit ñi dañoo jug di yeesalaat lislaam ñoom ñëpp, ndax ñëpp yëgoon nañ ne lislaam ji amoon na sooxe lool lool. Waaye ci nin ko doon yeesale, nin ko doon joxewaatee, mel na ne bari woon na ay njuumte yoo xam ne dugal na jullit ñi ci dundin wu metti woo xam ne daa mujj sax ñu yomb a not, ba mujj na daanaka tubaab bi dañ leen a mujj not, ñu wax colonisation mujj leen téye. Te loolu lépp bokk na ci njuumte yi niñ doon yeesalewaate ak niñ doon joxewaate. Moo tax sëñ bi jóg taalifaat ay téere. Téere yooyu it bi mu ko taalifaatee, am na yeesal gu am ci biir gu am solo. Bokk na ci lu mel ne Mawaahibul Quddus, téereem taalif ci wàllu aqida, wàllum pas-pas, wàllum tawxiid, tawxiid boo xam nag tawxiidu ahlu sunnati wal jamaa, te ñooy mbooloo mi nga xam ne ñoo gën a mag ci lislaam, te it mel na ne mboolem royukaay yëpp ci lislaam ñi ci ëpp ci ñoom la ñu bokk. Lu mel ne al jawharu nafis ci téere yooyu la bokk, mel ne Masalikul Jinaan itam ci téere yooyu la bokk. Lu mel ne Masalik, gis nga téere bu xaw a gudd la, parce que mën na 1500 ak lu topp. Mel ne Nahju Qadaayil Xaaj moom ci la bokk, di jàngale wàllum jikko. Masalik boobu di jàngale wàllum tasawuf ak lu jëm ci yar ruux. Jawhar di jàngale njàngum fiq, fiqul maliki. Waaye yemut ci njàngale mi lim taalif, yemul rek ci wàllum fiq ak ci wàllum aqida ak ci wàllum tasawuf, yemul ci yooyu rek. Taalif na itam ci wàllum luga, li aj ci ulumul arabiya, lu mel ne Saada Tullaab bi nga xam ne da ko way a juróom yam way ko, waaye am na maanaam yeesal gu nekk ci biir gu am solo. Lu mel ne Nusatu Zarif mu sharx ko moom it. Lu mel ne Maxaaliqu Niiraan ci téere yooyu la bokk, Jazbatu Sixaar, mel ne Munawiru Sudur ak téere yu baree bari. Waaye li ci gën a am solo mooy ñu war a bàyyi xel yeesal gi, mooy xarnu 19 ak 20, jullit ñi dañoo soxla woon ak yeesalaat, ndax bu fekkente ne daa am kuréel lislaam yoo xam ne dañoo jug ne dañuy yeesal, waaye kat mel na ne xaw nañoo tar ba lu tuuti sax boo ko defee ñu ne génn nga ci diine ji. Loolu boobaa ab jàppante dafay dal di tàmbali di bari lool lool lool. Loolu nag dafay dellu ca ka nga dellu rek, ka nga dellu di sukkandiku ci moom, maanaam gisinam woowu ni mu xawee ñàkk diggu doomu moom moo doon indi loolu. Moo am ci kuréeli jullit ñi ñoo xam ne dañuy am taxawaay yu xaw a doy waar ci saxaaba yi, saxaabatu rasul ridwanullahi alayhim. Am na ci kuréel yoo xam ne dañ ñëwoon dañuy yeesal, waaye taxawaay bi ñu am ci saxaaba yi boobu ñu bari ci jullit ñi mënuñoo dékk loolu. Loolu it indi na ak jaxasoo seen biir.
Amit ñeneen ñoo xam ne wàllu manhaj yoon bi ñu indi, maanaam nga xam ne xel kese la, nga xam ne dañuy dundalaat i'tizal bu njëkk ga, mooy daanaka li nga mën a tuddee tayyaaru tanwiir yi al muasir. Kon lu mel ne docteur Nasr Hamid Abu Zayd, Jaabir yi, ñooñu Arkoun, daa mel ne niñ doon yeesale itam, nga xam ne xel la ñuy sukkandiku ba dem sax ba dugg ci mbir yoo xam ne am na jullit ñu ko mënta dékku. Li ñuy àgg ci li ñu doon wax al manhaju taarixaan yi, xam ne dem bay wax ne sax alxuraan day mel ne est-ce que duñu wax ne nag du waxi yàlla waaye waxi nit la. Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Maanaam nii ñu doon yeesalaate, ni ñu ko doon tarxuwaate nii, indi na lëj-lëj ci jullit ñoo xam ne indi na leen néew doole gu tax ñu not leen. Su ko defee sew-sew gi nekk ci sëñ bi indiwaat aqidatu ahli sunna wal jamaa dafa am solo, ndax dana tax wootewaat ci pas-pas boo xam ne kenn du xas benn saxaaba, nga xam ne ñëpp dañuy ànd di dundandoo lu diggu doomu lu ñëpp mën a dégg. Waaye itam duñ génn kenn ci lislaam bi, lu waaye def it dañuy jàpp ne jullit nga bu juum rek, waaye ba léegi ci biir lislaam bi nga bokk. Duñu wax ni it ah ñun kat lépp ci xel rek lañ koy teg, waaye kat daañu sukkandiku ci xel, waaye daañu sukkandiku ci liñ bind bàyyi fi. Kon indiwaat gi mu ko indiwaat ci contexte boobu day mel ne lu ñuy doog a bind, ndax da ko indi ngir saafara ay jafe-jafe, ay jafe-jafe. Loolu jàpp naa ne lu am solo la. Te ci biir yeesal googu, rawatina tasawuf ji itam, bu leen fàtte ne ñaari xarnu yooyu ñu bari dañoo jàpp ne ni waa tasawuf di dundee bokk na ci li néewal doole jullit ñi ba tax ñu leen di not. Ku mel ne Muhammad Iqbal, gis nga ci tajdidul fikri diin yi, moom dafa jàpp ne waa tasawuf yim fekk bokk nañ ci li néewal doole lislaam. Boo xoolee ci sëriñ bi ci ni mu bindaa, ni mu indee tasawuf ci contexte yooyu, maanaam dama naan bu ko Muhammad Iqbal gisoon dana wax ne tasawuf bi lay wër, ndax bàyyiluwut kenn liggéey, waxul ne nañ jël àddina sànni ko fële toog, waaye da koo jël ngir jaamoo ko yàlla. Amit yeneen sew-sew yu ci nekkaat sax ci bind gi mu bindaat téere yi, téere tasawuf yooyu, mooy dafa am benn faylu suuf misri yi bu ñuy wax Abdourahman Badawi, mi faatu sax yàggul, yaakaar naa 2002 la. Na benn téere bu mu bind tuddee ko Shaxsiyat Qaliqa, mi ngi ci wax Salman Farisi ak Ibnu Arabi ak ñooñu. Téere bi sax boo xoolee daanaka ay mustashriquun ñuy wax orientaliste yi la jël seeni wax segg ko. Maanaam nit ñoo xam ne ci tasawuf bi dañoo bari polémique, maanaam boo leen défendre ñu dal sa kaw, boo dalee ci seen kaw yi ñu dal sa kaw. Loolu moom bokk na ci li indi woon jàppante ci diggante julli ñi, jàppante bu wóor a wóor. Dégg nga sëñ bi nag dafa mel ne ci biir ay mbindam da leen di moytu sax, ni mu bindaate tasawuf daa mel ne lu yees lu muy jàngalewaat. Boo ko seetluwul nag day mel ne da nga jàpp ne day way ab téere jàmbur wala déet, waaye am na sew-sew bu ci nekk, mooy saxsiyaat xaliqa yooyu du ko tudd. Du tudd ku mel ne Ibnu Arabi ci biir mbind mi, du tudd ay Sahrawardi, ñooñu xam ne boo leen laalee ñu dal sa kaw, moo xam nag leen a jàppale, moo xam da leen di moytu. Léegi nga xam ne kon taalif gi mu doon taalifaat téere yëpp da doon saafara jafe-jafe yu jullit ñi am. Loolu nag di gisinu xóota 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 xóot ba ci ko mel ne Seydina Muawiya radiyallahu anhu sax gis naa ne du ko tudd, ndax moom shaxsiya xaliqa la boo xoolee. Kon bind gi mu bindaat téere yi buñ jàpp ne daa jël ay téere di taalifaat, déedéet, maanaam am na asala, day mel ne da nga naan moo ko njëkk a taalifaat sax, ni mu ko indiwaatee ci tolluwaay boobu ak jafe-jafe yi jullit ñi doon dund ak ni mu ko mënee saafara, boo ko xoolee ci dëgg-dëgg da nga naan sax moo ci njëkk a bind far, loolu lay far nuru. Waaw, kon
Jërëjëf. Li ko wax dafa am solo, mooy dëgg la, tudd nga li sëriñ bi bind muy lu am solo te bari, waaye nag wane waale maanaam idaafa bi mu def, maanaam yeesal gi mu yeesal, ni mu yeesalaate manhaj ahlu sunna wal jamaa, ni mu yeesalaate tasawuf, te lenn lu ci nekk mu ñëw ci jamono joo xam ne ni nga ko waxee, am na yeneen déggini lislaam yi fi nekkoon yoo xam ne bari woon na ay jafe-jafe yu mu indil jullit ñi. Jàpp naa ne wàllu gu am solo la, mooy wane sëñ bi fi mu bind. Boo xoolee ci biir tasawuf bi sax Lim bind Masaalikul Jinaan, ni mu boolewaatee indi modération ci biir niti tasawuf yi, ñoo xam ne ñoo bokk jëmuwaay, mën a déggante, mën a tolérante. Loolu jàpp naa ne ko xam jamono ji nga xam ne ci la sëñ bi doon bind, di nga xam ne moom sëñ bi da doon saafara. Sëñ bi dafa mel ne réaliste bi mu defoon, nga xam ne lu mu bind rek am na saafara du mu doon saafara ci jamonoom. Day lu am solo. Da li ngay wax it daf may fàttali Mourad Hoffman ci téere boobu mu bindoon tudde ko Al Islam Kabadil. Daf cay wax ne alamul islam yi, mooy monde islamique bi, dañoo àggoon ci jamonoy inxitaat, maanaam jamono yoo xam dañoo deltu ginnaaw, daanaka jamonoy lëndëm la ko tudde woon. Mu ne ci biir jamonoy lëndëm googu nag am na ay istisnaat, maanaam am na ay ñum ci set lu mu ci settee moom, ñoo xam ne intaaj nañ lu wóor loo xam ne am na asala, comme li ngay wax. Ñu ci bari li ñuy bind répétition la, nee na, maanaam Mourad Hoffman mooy wax li ñuy bind répétition boo xam ne dara ci yeesal nekku ci. Waaye mun nag am na ñett ñoo xam ne moom gis na moom ñett ñooñu da cee tudd Imaam Xazali mu mag ma ne yeesal na, tudd ci Muhammad Iqbal mii ngay wax ne yeesal na, ki leen ñetteel mooy Sëñ Tuubaa. Nga xam ne kooku ca ku fay la suuf la jàng lu baree bari, te mooy tax ñoom ni ñuy xoolee mbind mi xooluñ ko rek ci bari gi, waaye dañ koy xool ci lan lay indi ci lu yees.
Ci lu yees.
Bu ko defee ni nga li nga
Loolu sax ma ciy àggale waale ci bu dee ci fiqhul maliki itam, téere yim ci bind moom it yeesal gi feeñ na foofu, yeesal gu yéeme sax. Ko moom jàpp naa ne dara ëpp ko solo, ndax it tardé jullit ñi boobu da cee bokk wàllu xudur siyaasi yi, maanaam ñàkk a mën a moom seen bopp gi, mag ñàkk mën a demal seen bopp ci àddina, da cee bokk tardé ci njàngum fiq. Maanaam li nga xam ne defoon nañ ko bu yàgg rek, ñu jël ci rek bëgg ci sukkandiku, te fii histoire toll, wax dëgg Yàlla mënatuñu woon a consommer loolu. Léegi nag fiqul maliki yi dëgg la, ñu dina gis borom xam-xam ñu fii di wax ne sëñ bi da ko dénkaane ngir Sénégal gépp moom lañ yor. Mën naa am loolu benn facteur la ci. Am ñu wax ne ngir bëgg yonente bi. Waaye man it dinaa ci dolli facteur boo xam ne jàpp naa ne dara bu ko solo. Mooy fiqul maliki dafa am lu mu ràññi ko ak yeneen yi, rawatina lu mel ne fiqu xanafi. Mooy al Malik bëggutoon li ñuy wax al fiqhul iftiraadi, al fiqhul faradi al taqdiri, maanaam masala yi nga xam ne ñëwagut ba pare nga koy àttee. Ndax loolu day indi benn njuumte, mooy da ngay tasawur waaqia waaye doo fahmu waaqia. Maanaam li xew da nga koy imaginer nii waaye doo ko comprendre.
Doo ko dégg ko.
Te day mel ne njàngum fiq, xool nañ fiqul muamalaat, damay wax sax daa war a am al manhaju tajribi sax la war a am, ndax moom moo yor politique gu l'islam, moo yor économique, moo yor lu bëree bëri. Moo tax jamono ji ba léegi sax nga gis jullit ñi dañuy jàmbat, maanaam nag lu baree bari naka lañ ci war a doxee, ndax histoire da koy daa am fu muy toll, te liñ leen jàngal ci fiq mënuñu ko cee jëfee. Buñ ko jëfee dañuy mel ne ku dellu ca siècle yàgg yaa yàgg.
Jërëjëf.
Boo xoolee sax maanaam al asadiya bu maanaam wala téere bu ñax bi njëkk wax mu dawoona asadul furaat, boo xoolee sox noonu ñoom liñ ci njëkkee naqd, liñ ci njëkk a ñaawlu mooy manhaj bi, ndax dafa jël fiqhul xanafi nga xam ne dafay xalaat lu ñëw ko di ci Mu ngi noonu, loolu bokk na ci.
Iftiraadaat la.
Ma seetlu ni sëñ bi saa buy bind ci fiq, fiqul ibaadaat lay bind, parce que lépp lu am ci aju ci ruux day mel ne du aajo woo tatawur, du aajo évolution, lu aju ci axlaaq du ko aajo woo, waaye lu aju ci politique économique da koy def. Ma gis na saa buy bind lu mel ne bi muy way risaala Faydul Ghanil Mughni, njëlbeen gi ci la yam. Ma jàpp ne nag fiqul muamalaat lu tax du ko lal, loolu ay asbab manhajiya la, maanaam ma jàpp ne cause méthodologique la boo xam ne moo ko jublu ngir wane ne fiqul muamalaat askan wi ñoo ko war a di bindal seen bopp. Maanaam boo ko bindalee nit ñi da nga leen indil ay ngànce, da nga leen indil ay ngànce. Loolu lépp buñ ko xoolee da ngay gis rek ne maanaam ak yeesal la goo xam ne gu ama am solo la. Xam jàpp naa ne gëstukat yi war nañ cee dikkaat.
Lu am solo nga wax, sëñ Murtada, ci wane sëñ bi li nekk ci ak yeesal. Ci loolu mën nga koo delloo ci li may wax, sëñ bi waaqi yi gi mu amoon, réalisme bi nga xam ne moom la amoon, nga xam ne lépp lu muy def rek lu am njariñ la.
Boo xoolee ni mu tarkiise ci way bi, maanaam bi muy taalif lu jëm ci wàllu ibaadaat bi nga wax, muy jaamu Yàlla yi nga xam ne daanaka du amuk soppiku, ak it jikko yi nga xam ne muamalaat fu ñu ko soxlaa rek, maanaam fu jikko yu baaxee fi ne mën nañoo bañ a soxla ay tribunal. Ñëw suñu sëñ xaad yi ñoom ñii fi ne bu nit ñi ñëpp seen jikko rafet, ñu sell di jaamu Yàlla, mën nañoo bari ay ba bañ a soxla sax, mën nañ leen bañ a soxla ci ay cas yu bari. Mooy wane ne kon muamalaat léeg-léeg nit ñi bu ñu jubee seeni muamalaat day jub, ndax boo xoolee lu baree bari lu ñuy tere ak araamal ko yu demee noonu, xaraar bañ cay bañ ak nangama nangam, nit ñi buñ jubee loola dootu amati. Kon li nga wax am na solo, waaye xam naa li ngay daanee la ma ñëw ci sëñ Maam Mor mooy wane nga sëñ bi ci mbindam yeesal gi ci am, waaye ni loolu mu ci nekk it ñi mu yaroon bari na ci ñoo xam ne intaaj nañ, maanaam bind nañ, liggéey nañ ci ñoom it lañ liggéey. Boo ko seetloo da nga ci xaw a gis loolu nga xam ne moom lañ seetlu ci mbindum sëñ bi ci boppam. Xëy na loolu xëy na su fekkee na jàpp nga ci joxe exemple. Waaw, kon xam naa damay dellu ci sëñ Mamor moom, xëy na boo mën ngaa sof foofu doog a ñëw ci, ndax li ma ko doon wax léegi ci ñi nga xam ne bind nañ, ndax xam-xam sëñ bi da koo fonkoon, waaye ni mu ko fonke ni la ko ñim yaroon fonke, ba am na ci ñoo xam ne dañ caa fesoon ci wàllu bind, ca lañ bind it ni mu ko waxee da nga ko cay seetlu. Xam naa loolu moom ngay boo ci mënee yokk dara ba noppi nag ñëw ci sëñ bi soññee gim soññee ci wàllu xam-xam.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Sam, ñoo ngi lay nuyuwaat bu baax, di siyaare kilifa yi, di rafetlu bu baax kàddu yi, am na solo lool. Loolu lépp da ciy feeñ rek yittewoo gi nga xam ne sëriñ bi yittewoo woon na ko xam-xam. Junj nañ fi sànq téere yu bari yi nga ni mu daan wutee ay téere, sëñ Murtala tudd na ci yu bëree bari. Liste boobu ma lay wax rek ci ne waa Daaru Xuddoos dajale nañ ko. Daaru Xuddoos rek la fa nekk mën na 40 gaal ak nangam. Njaareem 40 gaal ak ñaar yoo xam ne ay téere ci ne. Njaareem 25. Man rek gisaat naa ci yeneen barab yoo xam ne yaakaar naa loola ëpp na 40 gaal yu fekk si yi, te yëpp ci téere yi sëñ bi la bokk, yu fekk si yii ma la wax. Yooyu nag xawma la ci ne moom ubbi luñ ma ko, ngir rek wax la sëñ bi ni mu yittewoo woon téere yu bari. Taalif it lim ci def bari na, lii sëñ Murtala tudd lépp li muy bari bari ci xam-xam, boole ci li sëñ bi daa bind ci ay laabire, ay wasaaya. Daayira Rawdu Rayaahiin dajal nañ ci ab téere boo xam ne la ci nekk ëpp na 300 xët. Boole ci fataawaay, suñ mbokk Abdul Xaadir bu suñu doom ci sëñ Murtada def na ci ab téere boo xam ne Rawdu Rayaahiin génne na ko, mën na 300 pages moom it, ak lettres yeeg yu dul yoo xam ne yëpp dafa fees dell ak xam-xam. Loolu sëriñ bi yittewoo woon xam-xam it moom la mag ñi xamoon ba tax ñoom ñëpp ñu yittewoo ko. Ginnaaw sëñ Murtada moo ci wax, du jar ma ko ci jiitu, waaye mën naa ci joxe misaal ku mel ne sëñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu, doonoon koo xam ne fi mu àgg ci xam-xam yéeme na. Waaw, faxrul umma, muftil balad ni ko sëñ di woowee. Sëñ Moodu Buso mii doomu sëñ Mbàkke Buso, mii doomu sëñ Mbàkke Buso di taawam, di ko sori ci xam-xam moom it lool. Nee na sëñ Mbàkke daan wax ci 20 xam-xam yoo xam benn bokk ci ak sa morom, 20 xam-xam yu wuute ci fiq, ci luga, ci naxu, ci falak, ci lu dul bokk yooyu. Ba jamono jii nii xam ngeen waxtu yu koor yeeg dog yeeg yooyu ak waxtu julli, sëñ Mbàkke Buso lim ci defoon ba léegi moom la réew mi njëriñoo. Téere boo xam ne man dégg naa ci sëñ Abdou Salaam Buso mu wax ne sëñ Mbàkke Buso ci 30 at ak nangam la ko def, yoo xam ne bis bu set day xool kañ la jant bi fenk ak kañ lay soo mu noté, ne da ciy àgg ci bis bu ko rëcc ren da koy xaar ba déwén. 33 at yoo xam ne da ko topp mu génne ko muy téere boobu di Yawaaqiitu Salaam. Defar mise wala muy li ñuy nattee pour xam zawal te midi kañ la jot ci jant bi. Loolu sëñ Mbàkke Buso def ci ab liggéey boo xam ne bu nu yéemee amul ba fi mu ne nii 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 ba Touba ak mboolem dëkki murid yëpp ci la ñuy natt seeni waxtu julli. Loolu di production boo xam ne bu am solo la. Ma sama dégg ci Sëñ Abo Mbàkke mu wax ne Greenwich bi ñu ko fi indee ci Sénégal amoon nañ jafe-jafe réglé ko normal heure bi. Gédé lañ ko mujj indi, sëñ Modou Bousso moo ko réglé. Loolu dégg na dama sama dégg sëñ Abo Mbàkke mu di ko ne mas na ko dégg ci mag Gédé ñu ne fii lañ ko réglé si woon ci Gédé. Kon yoonu murid yàgg nañoo indi seen participation ci wàllu xam-xam.
Maa ngi dégg sax docteur Khadim Ifan ci téere bi mu bind muy wax ne sëñ Mbàkke sàkk woon na mirsat ci pour boo xam ne pour man di rasd muy appareil bi doon na ko sàkku, mais colonialiste yi dañ ko xawoon a bloqué. Muy wax nag ci bu ñu xamoon booba moom gis-gisam ak li mu bëggoon.
Dëgg la, sëñ Mbàkke moom ba ci wàllu musaawama, musaamata, yooyu yëpp lim ci def ci wàllu ci ilmul falak moom macha allah bari na, bari na lool. Sëñ Mbàkke Buso lim liggéey ci xam-xam moom anam gone bind na ci. Te boo jógee ci sëñ Mbàkke Buso mën ngaa dem ci sëñ Basiiru lim liggéey ci Minanul Baaxil Xadiim ci wàllu tasawuf, Lu ni amee solo ci tasawuf. Bind nañ ci fiq, bind nañ ci, xam naa sëñ Mourtala dina ci delsi. Ba ci attee julli àjjuma sax sëñ Moulay Bousso taalif na ci ab téere xam ne ci julli àjjuma dong la jëm. Ak judut yooyu ci liggéey xam-xam yoo xam ne yoon wi liggéey na ko mu wéy ba fi mu toll nii mu doon lu am continuité. Sëñ bi soññee ba tàyyi ci xam-xam. Doy na ci rek loolu sëñ Mat Lamin Jóob indi ci Irwaa un Nadim ne sëñ bi ko bindoon jox ko taalib yëpp. Wax leen ci ne fa inni amartu kulla man taallaqa bi li wajhi llahi taala karim bi taallumi al aqaidi wa tawxidi wa ahkaami taharati wa salaati wa siyaami wa gayriha min kulli ma yajibu ala kulli mukallaf. Ne mbooleem koo xam ne ci man nga aju, digal naa la nga jàng yi lépp lu jëm ci pas-pas, attey diine yi, laab, julli, koor ak lépp lu war mukallaf, képp ko aju ci man digal naa la nga dem jàkk sàkku ji ko. Ne leen it wa inni takafaltu lakum wala kunna bi tawaali fa yakunu fiha jamiu zalik. Loolu ma leen digalis, sasoon naa ne dinaa leen bindal téere yi ngeen ko mën a fekk, muy téere yii sëñ Mourtala doon lim, nga xam ne ab digale bu sëñ bi digoon, waaye bi mu ko digee def na ko nag. Bu yàggut am na mbokk yi dajale benn téere tuddee ko diwaanu ulumu diiniya, boo xam ne 20 téere ak nangam ña nga ci, yoo xam ne téere xam-xam dong la, xam-xam rek, te sëñ bi mag moo ko bind. Te ginnaaw bi rek gisaan nañ lu jege 10 téere yoo xam ne bokkut ak loolu ñu daje woon. Loolu di wane ne xam-xam bi bari na, te ndénkaan yi wasaaye bokku ci, fatawaa yi bokku ci. Ndaw ñi mu daan leen digal ñuy sàkku ci xam-xam, yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wa bil ulumi shaxilu, fastaxilu bil xifzi wa tilaawa, fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa. Ndaw ñi ne leen li ma leen di digal mooy ak njub ak dem sàkku ci xam-xam. Ñi leen mag tuuti, yaa ayyuha shubbaanu in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala amal. Ne leen yéen it li ma leen digal mooy bala ngeen a jëf na ngeen jiital jàng dem sàkku ji xam-xam. Digal taalibe yëpp ne leen fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi man bihi yuqimu li wajhi zil jalaali xaasidina. Yéen ñëpp maa ngi leen di digal na ngeen dem sàkku ji xam-xam te ngeen sàkk ko te Yàlla rek tax. Xamal leen ne leen it xam-xam bii ma leen di digal, képp ku ngeen gis mu leen koy tere, bu leen ko diglu te xam ne bakkanam rek la ci topp. Wa man nahaakum ani taallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami. Képp ku ngeen gis muy tere xam-xam, na ngeen xam ne ci ak réer dong la ko teg, ak ku mën a doon bu leen ko diglu. Wa man nahaakum ani taallumi fa innahu yaquudukum lin niqami. Képp ku leen di tere sàkku xam-xam, ci naqar ak tiis ak jafe-jafe képp la leen jëme. Ba mujj weesu foofu sax ne képp ku leen di tere sàkku xam-xam, xam leen ne xalifab seytaane la. Wa man nahaakum ani taallumi fa huwa xalifatu laayinil mujrimi. Loolu di tontu bu baax ñi jàpp ne sëñ bi tere woon na sàkku xam-xam, xanaa sëñ bi bàyyi woon na jàngale xam-xam, xanaa sëñ bi du bàyyi jàngale ba pare di wax ne waaw, di firndelaat ne sëñ bi mës ta bàyyi jàng. Ginnaaw yoon wi daa wéyeen di jàngale. Bi mu demee ba njaareem amatul jotug toog di jàngale sax, da ko mujj soppi yóbbu ko ci tombam yooyu nga xam ne moom day mel ne moo gën a leer sax li ci téere yi. Luñ la ci wax ci wolof mooy gën a leer, waaye sëñ bi mës ta bàyyi jàngale. Noonu la mas di leen soññ, daan leen soññ ci lépp luñ xam nañ fexe ba di ko jëfe. Ne leen lépp lu ngeen jàng na ngeen fexe ba di ko jëfe, ndax al ilmu wal amalu jawharaani li xayray daarayni yajlubaani. Xam ak jëfe ñaari trésor lañ yoo xam ne yiwu àdduna ak àllaaxira dañ koy xëcc. Nit bu ci jaaree li mu bëgg àdduna ak àllaaxira mën na ko am. Ne leen it is kullu aalimin bila ilmin yura fa sa'yuhu misla haba'in nushira. Képp ku jàng ba am xam-xam te jëfewu ko, moo ko ab pëndayam amul benn njëriñ. Ne leen képp ku am xam-xam te jëfewu ko sax, day mel ne mbaam muñ sëf ay téere rek, amul ko benn njëriñ. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi daa soññe ci xam-xam, soññ ci bataay ci nañ koy jëfandikoo, nañuy fexe ba am xam-xam te buñ ko amee ñu di ko jëfe. Digal leen ko ba tàyyi. Loolu boo demee sax ci bi mu demee ci géej gi, am na bataaxal bu mu yónnee woon mag ñi, ñoom sëñ Mor Jaara, sëñ Borom Daaru Moxti, Maam Cheikh Anta ak mag yi. Ci biir da leen cee wax ne leen ñett yii rek mooy seen identité yéen: jamaalukum ilmun wa saayun wa adab fa laazimuha yunfa ankumul wadab. Xam-xam, jëfe xam-xam ak ay teggin mooy yi leen ñëpp di ñee.
Kon mooy al ilmu naafi
wala amalu saalih wala adabul mardi, mooy ñetti ponk yi sëñ bi wax ne rek ci la woote yoon. Fu mu mos a waxee rek ni mu ko waxee bu wuutee it genn anam gi la ko waxee, te mooy iman, islam, ihsaan gi nga xam ne mooy cosaanu lislaam. Bi ko borom daal laajee li ngay woote lu mu waxoon na ko ne ko loolu la, mu ne ko ñuy sa waa kër, mu ne ko képp koy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ci biir bayit yi nga wax, dafa am bayit boo xam ne dafa mat a bàyyi xel. Fa saarihu lil ilmi ajmaina li wajhi zil jalaali xaasina. Xam nga dafa am ñaar yu sëñ bi dëxëñ ci biir yu mat a bàyyi xel. Mooy ajmaina ji, kon ñëpp a war a wuti xam-xam, amuñu ne kon ñii ñoo war a wut xam-xam waaye warul ñii. Ndax ajmaina ji moom dugal na ñëpp. Xam-xam it buñ koy wut kon war naa am jubluwaay bu tax. Waaye kon xam-xam bi lu mu mën a doon, xam-xam bu mën a doon rek, dañ ko woon ngir jëmmi Yàlla. Jàpp naa loolu lu mat a bàyyi xel.
Loolu lu mat a bàyyi xel la. Te it Sëñ bi góor ak jigéen la ci wax. Bataaxal bii ma lay wax mu naan inni amatu kullu man ta'allaqa bi, li mu ko tàmbalee mooy innahu minni ila jamiil muridina wal muridaat. Lii maa ngi ko jëmee ci mboolem ñi aju ci man, te ay góor ak ay jigéen. Ñoom ñëpp la sëñ bi digal ñu jàngi. Ne leen it fasaari'u lil ilmi ajmaina li wajhi zil jalaali xaasidina. Wax na feneen sax ne wasaytukum yaa jumlata tullaabi bi talabil ilmi maa al aadaabi ijtanibu fil ilmi wa taaddubi wa saayi wa hiya jaalibaatu ragabi. Ni yéen taalibe yëpp li ma leen digal mooy ngeen dem ci ñett yi: sàkku xam-xam, jëfe xam-xam, sax ci ay teggin.
Macha Allah.
Na ngeen ciy góorgóorlu te di ci sàkku Yàlla rek. Muy li mu waxoon ne rek al ilmu maa aksaba xashyatal alim. Xam-xam leen samara bi ci juddoo mooy rek nit ki xam Yàlla, nit ki ragal Yàlla. Xam-xam bii sëñ bi wax nag, ku ne ci xam-xam ba muy jàng mën na caa xamee Yàlla. Kii def médecine da ko ciy xam, ndax wa kulli ilmin bi manaafi'a yafi la sëñ bi waxoon ne xam-xam yëpp.
Ñoom sax ñoo war a gën a mën a waaru.
Waaw, ndax sëñ bi li mu waxoon rek mooy hada wa xayrul ilmi yaa zawil uqul ilmun muqarribun bi man lahu nuqul. Xam-xam bi ci gën rek mooy boo xam ne nit ki dana ci jaaree ba gën a mën a jege Yàlla. Kal aqli wal fiqhi wa ka tasawufi wa kulli ilmin bi manaafi'a yafi. Sëñ bi nag xam-xam bi muy wax bu am njëriñ, xam-xam yëpp am njëriñ. Waaye bu wax am njëriñ, nit ki objectif bi ko ci dugal moo tax muy wax. Mooy na ca jublu dundal xam-xam, na ca jublu ragal Yàlla, na ca jublu liggéey Waaw, jëriñ mbindeef yi ak dundal xam-xam.
jariñ mbindeef yi. Jërëjëf sëñ Mame Mor, yaakaar naa loolu am na solo lool ci wàllu sëñ bi soññee gi mu soññee ci xam-xam. Sëñ Mourtala, xam naa ne gànnaar dafa yaatu, état bu gànnaar am solo, ndax jeexit ji mu am ci yoon wi ak it sëñ bi wirdu yi nga xam ne fa la ko jëlee, nga xam ne sëñ bi wàllu xam-xam ak wàllu ruuxaaniya bi mu jógee gànnaar dafa mel ne jeexit ju bare bare bari am na ko. Xam na gànnaar yaatu na, état bu gànnaar yaatu na, waaye lan ngay tëje ci buntu gànnaar boobu ak solos xayba boobu ci biir yoonu sëriñ bi?
Jërëjëf, ma mottalil sëñ Mamor ci li mu doon wax léegi rek.
Waaw.
Ci wane ne xam-xam moom jubluwaay bi rek ci am solo, waaye xam-xam yëpp baax na. Sëñ bi bu ngeen ko seetloo ci mu jëm, du sori bi 1922 wala yu mel noonu. Tubaab yi ñi fi nekkoon mos nañoo wax ak moom ne ko day seetlu nañ njuumte yoo xam ne dox na suñ diggante, waaye lu la ci waaye mën a wax, erreur communication bokk na ci. Da ñuy wax loo xam ne duñ ko dégg ci ki ñu koy traduiral, du dëggu léeg-léeg li ñuy wax du bokk ak li ngay wax. Tubaab bi loolu metti na leen bañ ko xamee ne ko taxoon na loolu li ci juddoo woon, ne ko bu la juboo ñu jox ñu ay nit ñu formé la ko, jàngal leen lu métti métti, jàngaluñ leen, soppiluñ leen, waaye nañ leen jàngal langue bi bañ xam ko bokk, ndax loolu du ñu dalati. Loola ak déggoo amoon na ci sëñ bi, joxoon na ni charte, ndax it ak njabootam bëggu leen a defar ñuy def ci ñoom leen di yàqal, waaye mooy nañ jàng loola ci charte boole koog di jàng diine ba mu yàq, maanaam nañ xam la ñuy jàng. Loolu juddoo na ci suñuy kilifa yu baax ak suñu maam yoo xamante ni jamono yooyu duggoon nañ ci njàng moomu. Kon nag xam-xam bi ñu jàng nañ ko yaatal, nañ ko yaatal bu baax a baax te am ci yéene ju rafet rek. Loolu nag bayit yooyu nga wax léegi rek, awwaluhal xuruju min dalaali wa saani nafu xalqil jël jalaali, ca nag bari na ci loo xam ne booy loolu rek mën naa bokk ci yéene yi nga fas yéene ca jëriñ nit ñi. Loolu dama koy tëje ci li sëñ Mamour doon wax ci ngir bëgg ñu yaatal xam-xam yi bu baax a baax a baax, ca bañ a sikkal benn xam-xam, bañ di ko sikkal, jubluwaay yi rek ci am solo, bañ koy sikkal, ndax xam-xam moom macha allah yu ci baree bari rek maanaam jumtukaay la. Bul xool jëmm ji ni mel, waaye xamal ne yu taw dañ ciy jaar ba mën a àgg ci leneen.
Te sax sëñ bi boo xoolee lim ñu bëggal ñu moom suñ bopp, autonomie boobu du ci alal rek.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaye jàpp naa ne xam-xama ci jiitu sax, ndax boo amee alal da ngay soxlaal ka am Kon jàpp naa ne am xam-xam bu am njariñ, lépp luñ mën a soxlawoo ñu mën koo jàng ba am ko, jàpp naa ne loolu ci soññee bi la bokk.
da ngay soxlaal ka am xam-xam. Dëgg la, maa ngi ci boole it di ko tànqiib ci li sëñ Mamour wax wala sëñ Mourtala. Mooy sëñ bi li mu bàyyi bari na ci trois téere yi bari na. Jàpp naa ne dëgg la njabootu sëñ bi ñoo ko moom, ndax ñoo ko war a donn. Waaye kuy mag ci yoon wi am na loo ci yore. Moo tax jàpp naa ne buñ na ba ab liggéey la ñu sonnaat ci lu bari dana feeñ. Maa ngi leen ci jox misaal. Mag bi ma gën a jege sama waajur Baay Alaaj Sëñ Buso, li mu yor ci téere yu mel noonu bari na. Li gën a yéemu du loolu, am na benn téere boo xam ne bu dutoon mooma du am. Benn ci am ca moo ko moo yor cosaan li, muy Sara Nuzhatu Zarif bi Murtala tudd léegi. Moo ko yore, keneen mosu ko gis ci àdduna, moo yor asl bi ci sëñ bind.
Boo waroon faneen da nga fa fekk lu mel noonu, boo demoon Mbàkke Xewar sëñ Maamor da nga fa gis lu mel noonu, boo demee ci kër sëñ Saam noonu. Moo tax jàpp naa ne ñun ñoo amaat benn liggéey asl bu moo ko yor.
Waaw.
Te moo ko njëkk génne, moo ko dencoon, fa mu ko jëlee yaa Allah moo ko xam. Waaye da ngay xam ne yeneen yu mel noonu lu yéemu da nga ci xamee ne sëñ bi ba mu taalifee loolu yàgg na, ndax bind na ci mujj gene ala yadi kaatibihi shaarixihi Ahmadou Bamba gafara allahu lahu wa li walidayhi zamba.
Dëgg la.
Sëñ bi ba muy tuddee tur woowu yàgg na tuuti. Loolu nga ci jàngate.
Loolu yàgg na.
Sara yàgg na, mi ngi ci sara téereb day ji alkumli, loolu bari na. Boo demee ci Mauritanien yi, ñu wax la seen taalif yi bare bari yu réer réerut, mooy ki ko taalifoon sëñ bi ko taalif la woon. Lu mel ne nazmu tawaari amoon na ci, nazmul xasawaat am na ci, waaye nusxa bam ci joxoon sëñ bi kenn gisaatu ko ginnaaw bi. Maam boobu rek moo ci am. Moo tax daal damaa jàpp ne am nañ liggéey bu yaatu.
Am nañ liggéey dëgg.
Dellu ci gaal yi, waaye nag delluwaaye it ci mu xalafaat mag ñi ma yi mag ñi yiñ bàyyi, da nga fa fekk lu bare bari.
Dëgg la.
Gis naa fa Muyassarul Jalil ci téere yi bàyyi sëñ bi yi ma leex, sëñ Tuubaa ko moom kitaab Muyassarul Jalil sara Xalil ka ko bind, ma nga bind ci mujj ga ala yadi kaatibihi mutammimihi li xadimi rasulillah Ahmad.
Da ko bindal sëñ bi.
Da ko bindal sëñ bi. Ahmad Mahand Baba moo ko taalif ban borom xam mu tani ab daymaani, waaye sëñ bi la ko bindal téere bu riche.
Daa mel ne sax Ci ñi naari gànnaar yi am na ñoo xam ne dañoo xawoon a métier woo Waaw, nga xam
di ko bindal mbooloo mu du jeex lañ. Téere boobu bari na, maanaam téere boo gis ñu mool ko, bu ko jëndaloo Égypte wala Liban wala faneen, li ci gën a bari léeg-léegi bu dee bariwut da koy abbu kenn ci borom xam-xam yi, jox ko fay, jox kenn mu taalifal, ñu bindal ko. Maanaam loolu kenn xamu nu mu toll. Ñoom ba léegi li seen problème, téere yooyu anañu, naar yëpp loolu lañ lay wax, anañu. Maanaam amul benn téere boo xam ne sëñ bàyyiwu ko fi ci gàttal rek, téere bu am njariñ bu mën a doon. Kon loolu mën naa bàyyi xel. Kon daal ñu xam ne sëñ bi niveau bi mu amoon ci xam-xam bari na, liggéeyal na xam-xam façon bu nekk, waaye nag surtout ak wet gii ngeen mu féetale feeñal na ko fa lool. Day mel ne sax xam-xam rek la ko fa doon, la fa doon lool rek la doon jëflante ak ñoom, ndax ay borom xam la fekkoon. Maa ngi la ciy wax xissa bu yéemu. Cheikh al Muxtaar Ibnu Ahmad Muxtaar Ammi al Alawi, nit dafa ku jege woon sëñ bi la. Xam nga lu ko sëñ bi doon doyee? Mu koy wayi arab yu yàgg yi, Fasix Saxlab ibnul Muraxal, way waxuma nag wayi kii, way am njariñ ngay dañ ci tagg yonente bi ak di ci shaar yooyu, moom la koy jàngal di ko wax muy dégg. Bu wéetee di waaye ku neex baat la, da koy wax muy dégg. Noonu la amee woon ci sët Cheikh Mouhamad Yadaali yi ñoo xam ne taalif yi mu taalifal boppam moom lañ koy jàngal moom muy dégg, waaye kii way arab yi la ko daan kiyal. Maanaam dawaa yi ñu yàgg yëpp wu ci ne day wax, day toog sori di ko wax muy dégg. Ku jege woon sëñ bi la. Mos naa wax lu xoromu nit jege ñëw ci sëñ bi, am ku mi présenté keneen ne ko: yaa cheikh, haza amiruna wabnu amiruna, yàq baat bu mujj bi. Kooku nag allahu akbar wa saaniya jurur mooy mudaaf ilayhi, dañ ko war a jar, ne ko diw: iza jalasta naxwiyan faxfaz lisaanaka, wa iza jaawazta waliyan faxfaz qalbaka, wa iza jalasta faqihan faxfaz jawaarixaka, wala alal kulla mujtamiun huna. Ne ko teeyal, ku toog ak borom xam-xam naxwi sàmmal saw làmmiñ, yaa ngi yàq.
Yaa ngi yàq.
Ku toog ak wàllu yu sàmmal sab xol. Ku toog ak ab faqih, ab aalim, sàmmal say cër. Daanaka ñett yi ma la wax yëpp daje na ci jotaay bi nga toog. Kon day mel ne ñoom gis-gis boobu lañ ci amoon. Gis nga Cheikh Sidé bi mu koy tagg: Shahida tawaifu ajmauna bi kawnihi barran latifan aaliman awaaha.
Macha Allah.
Dem na ba naan laa taxjubul asbaabu anhu xaqiqatan intaaha fi zulumatiha man taaha yarda isa jarat al umuru musalliman ilman bi anna ilahu ajraha.
Est-ce que
Kon day mel ne ñoom gis-gis boobu lañ amoon ci moom. Xanaa rek ma tëje ko tuuti, xam naa yàkkamte nga, temps bi jeex na, dëgg la nag, maa ko gàttaloon. Mooy lim liggéey ak ñoom ci xam-xam bari na. Xam ngeen ne aalim yu toll Mauritanie nga dem bañ lay fatwaaloo may masala yu jafe, ñu koy acc yow, loolu yombut. Loolu dafa am intérêt, dafa am solo, moo tax il faut ñu andi ko ci. Masalatul ma'iya, masala mu fa sérieux la woon. Mooy li Yàlla wax ci subha alquran: wa huwa ma'akum aynama kuntum. Te xam ngeen ne masala aqadiya day sérieux, foo ko fekk day compliqué, ndax juum ci yomb na, mën na la sax génne ci diini ji léeg-léeg, wala yaasu billahi taala. Moo tax ndax ma'iya googu lu muy tekki, maiyatu zaati, maiyatul ilmi, ala kulli haal masala mu siiw la woon ba boroom xam-xam yu mag takfiroon ci yeneen yi ci des. Jamono jooju di sëñ bi àggale woon nañ ci masala moomu.
Daal wuute woon ci
Yàlla ni muy nekkee ak ñun, Yàlla xam nga Yàlla nee na moom ñun ñoo ànd. Ànd googu lu muy tegtale?
Waaw kay, ànd googu.
Ndax ànd naa ak ñun mooy mi ngi toog suñ plateau bi, loolu lay tegtale. Ndax ànd naa ak ñoom mooy li salaf wax, mooy ànd gu dëppoog tolluwaayu bi Yàlla, mooy xam-xamam ak ala kulli xaal ànd gu dëppoog Yàlla ni mu war a mel. Defoon na ci fatwa bu am solo. Basmalatu fi salaati, masala mu siiw la woon. Laaj nañ ko ci masala, tekki na ko foofa. Lu siiw a siiw bokk na ci xulaasatul xawlu. Defe naa sëñ Murtala junj na ko, sëñ bi wane li mu delloo gi mu doon delloo ci taalib bi mu neen delloo ci mazhab Malik, foofu la woon. Masala jiim, ndax Ci xiraat yi nga xam ne day mel ni sëñ bi ci fan yëpp lañ ko doon laaj. Am na ñoo xam ne ja la ñuy wax, am na ñoo xam ne ja la ñuy wax.
Ja.
Ca day mel ne af sax mooy ja rek. Ja. Aja maanaam du arab yu dëgg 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 dëgg. Jim de su ko wax, jiim la ñuy wax.
Jiim la ñuy wax.
Fatwa woon na ci fatwa bu am solo la mu ko tëjee woon, dafa tudd baat bi rek. Dana keekat la, ñu ne ko diw la, mu ne jaa. Kii ne ko ah sëñ bi kon dafa mel ne jaa waxu ko, jaa la wax. Masala moom masala tadxiin, loo xam ne sax ci taalibeem la jamoon, Mahamad ibn Faaq Omar.
Mooy Tux.
tux. Dafa dégg ñu ne da koy def, di ko nëbbu. Xam nga suñ mbokki naar yi dañu faral def loolu. Bis mu ñëw ci moom, xam naa bëgg na ko ci wax ak moom. Waaye Yàlla nattu taalibeem booba gënu naar yu rafet yooyu mu yor wadd. Mu xool ñi mu koo jël ci kanam sëñ bi ne ko déet, jëlal. Mu jël ko téye, mu ne ko dencaat ko, ahlu makkat adra bi sha'abiha, mooy yaa ma gën a xam ni ñu koy dencee. Ne ko nag toogal nag ma wax ak yow. Masala usul la ko tënkee. Dafa xaw a gudd waaye dane ko daal ci gàttal, xam-xam lu mbir mu mën a doon dañ ko delloo ci cosaanam, ndax dana loreem du lore. Dellu maanaam xulaasatu fatwaam bi mooy lii: bu fekkee lor am na ci, bàyyi ko, dafa aram. Bu dul loolu nag fa faxal wala xaraja, aada la, dara newu ci. Waaye nag xam nga ne tux day jàpp nañu day lore. Ala kulli xaal buntu bi xaw naa gudd tuuti.
Jégg la.
Maa ngi leen di wax lu yéemu. Kenn ci naar yi ngir fonk guñ fonk sëñ bi ak wane ne borom xam-xam la. Ku mos di xam nga rek istilaaxaat yi ñun jàngkat yu ndaw yi dañ naan taraddi ci saxaaba yi lañ koy def ak yu mel noonu.
Taraxum.
Taraxum ci ñi nekk seen ginnaaw. Am ko mos a wax Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, am naar bu ne ko déet, rahimahullah de lañ moo jaadu foofu, ndax dañuy wax ne julli ci Yonent bi la ñuy def. Donte sax yooyu yëpp kii la rek, waaye taraddi ci saxaaba yi, donte sax loolu it lu borom xam yi dëppoo rek la, waaye mën naa bañ a am aslu bu sori. Taalibeem booba Muhammad ibn Faaxoor bu mu ko déggee dafa ko daane jële, dane billahi uqsimu billahi allazi la ilaha illa huwa anna Cheikh al Xadim radiyallahu anhu. Daal di yemut foofu, commencé nag di indi preuve ci loolu. Jàng na li ñu war a jàng, moo raw ñëpp, moo raw ku dul moom. Xam na li ñu war a xam lépp, mooy ilmu laduni ak xam-xamu zahir. Lu mu mos a jàng jëfe na ko. Lu mos di lu baax mos na ko def, luy naafila mos na ko def, luy farat daan na ci lii ma wax doy naa ci seere ndax moo ma yar. Ndeysaan mu andil ko jël daan ne loolu de mën na ko waat, loolu la wax ko ca wax ji sax demee wutoon noonu. Kon daal ala kulli xaal sëñ bi liggéey na ci xam-xam.
Jërëjëf.
Maa ngi koy tëjee rek ne adab, xam-xam moom ak digganteem ak waa Murtani sax, adab bi da cee bari woon lool, mooy adabul arabi li ñoom sëñ Murtala fonk lool. Ba day feeñ ci tontante yi. Cheikh Ba nee na bu sañoon murid yi danañ taalif ci loolu. Waaye loolu nag xam naa Murtani la ñuy dem ba lañ ko taalif, laaj leen. Mooy da nga koy laaj dara mu tontu la tontu bu tënk boo xam ne da nga ci jànge usul, wala nga jànge ci tasawuf, wala nga jànge ci fiq, naxu wala yu mel noonu. Ci lu gàtt lay doon. Ci misaal, ki ñëwoon ne ko yaa Cheikh, sëñ bi di ko tooñ, xam naa day ko bëri wutoon Pastef loolu, bari na xam-xam waaye Pastef bëri wutoon, daan wedd leen ci borom xam yi fa nekkoon yenn ci wàllu yi. Sëñ bi ne ko yaa Abdallah kun aaliman aamilan, mais boo wan ko ne ko del jëfandikoo ci xam-xam ci bàyyi diw mi ngay dal ci kawam. Kooko di ko miin, sëñ bi ne ko kuntuhu, sëñ bi ne ko fii kuntuhul xulfuntama de. Loolu mu andi woon fa coow lu bari fii ni masal la ci ñoom, dañ koy wax fii kuntuhul xulfuntama, lim làmboo bari na. Tontu na ko ci li Ibnu Malik wax, waaye am na lu mu kii moo ne ko lii nga ne ma kuntuhu de wuute am na ci, ndax yaa ngi nii di dal ci kaw borom xam-xam yi. Nit it ñëwoon na ci moom, jox ko loxo ca dëkk ba may jàngi sax la, wala ca wet ga daal. Cheikh tooñ ko nag, man anta, xam nga arab lay wax ak ñoom ndeysaan, man anta? Mu ne ko ana saaniatun li ahli beddi. Saania nag ci suñu istilaax ñun foofu mooy ab ñeeño daal. Suñu istilaax ñun waa Mauritanie saania. Saania sax du arab yu am solo lool, waaye ci xasaan yi la gën a doon, noonu lañ koy waxee. Sëñ bi ree nag subhanallah, saaniatun wa tusaafixiini. Xam nga saaniun la ko waroon a wax, ca da ko jigéenal. Dafa déggut arab. Mu ne ko yaa ngi jigéenal ne yow jigéen nga ba noppi di ma jox loxo kon ak yu mel noonu nga xam ne, waaye loolu da nga ci jàngate lu bari.
Jubanti na ko.
Jubbanti na ko, jàngalaale na ko, delloo na ñi it ci ne jigéen des ko jox loxo. Ala kulli xaal masala mu xaw a gudd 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 la.
Jërëjëf sëñ Murtada, ci ndax ni ma ko waxee woon, diggante sëriñ bi ak gànnaar ak borom xam-xam yi dafa sori, dafa xóot te mu ne su ko jeexal, waaye li nga ci indi nga ci lu ama am njëriñ, mooy wane rek tolluwaayu xam-xam ci sëñ bi ak ci yoon wi. Loolu yi sëñ Murtada li nga ci tàmbali woon a indi muy ni mu feeñee ci moom ci boppam ay mbindam, nga wane ci lu am solo mooy qualité mbindum sëñ bi, ndax ñu bare ba dañuy faral di wax quantité bi, bariwaay bi, bariwaay bi, waaye nag ni nga indee contexte bi mu ko taalifee ak sew-sew yi nga ci génne, jàpp naa ne loolu lu am solo la. Kon xam naa dama lay bàyyi nga daaneel.
Waaw, xam naa kon ci loolu ñu doon wax, bala ma agsi ci lim ñi nga xam ne ñoo
Ñu ngi may signal nag ne ma waxtu wi kii na, xam naa.
Ci ay boroomi xam-xam ci wàllu murit. Lu mel ne Saadatu Tullaab boo xoolee itam, man ni mu koy jàngalee ngir won nit ñi ne man a aaday arab ak xam-xam wuute nañ dal. Ndax boo xool misaal yu bare bari du ko joxe ci diine ngir wane ne aaday arab ak xam-xam bokkuñu. Loolu jàpp naa ne lu gëstukat yi war a delloowaat, maanaam xoolaat ko la. Bokk na ci ñi sëriñ bi jàngal ku mel ne borom Daaru Muxti, di woon fóore ju mag a mag a mag. Ne jotuñoo gis ay téereem bind. Waaye gis nañ ay way yu mu def ak yu demee noonu yoo xam ne nga xam ne ku xarañe woon wàllu wi la ak ñum tàggatit. Ku mel ne Cheikh Mouhamadou Moustapha, Cheikh Mouhamadou Fadil, ñëpp moo leen jàngal. Ak sëñ Mbàkke Bousso mi sëñ Mamoor doon wax léegi, nga xam ne taalif na ci ulumul Quran, muqaddima bu tudd noonu, muqaddima fi ulumul Quran, ci aqida, amaanul balid min xatari taqlid, ak adabu taalimil Quran karim, ak risaala boo xam ci i'rab, ci wàllu naxwu la, xisaab, lu calcul, ak am na jawaab Cheikh Moussa Ka ci tasawuf, sharxu na jawharul maknun ci balaaxa, jawharul maknun bi nga xam ne Abdourahman Al-Akhdari moom moo ko def. Def na it ay leeral ci sullam la xam-xam mantiq ak wàllu miraas, faraid bu Mouhamadul Muxtar Al-Ghallawi, sharxu ko, waraqat usul it sharxu na ko, ak muy noonu, ak alkaafi ci arud boobu itam maanaam kii na ko. Bokk na ci it ku mel ne sëñ Modou Dem, bokk na ci ñi féete woon jàngale xam-xam ci yoonu murit, jàngale xam-xam yëpp. Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagaan yi itam ñëpp xamoon ko, mu nekkoon jàngkaay mag a mag, ak jàngkaayu sëñ Abibu Mbakke, ñëpp xamoon nañ ko. Ba ci jamono ji murit yi ñu ngi wéy di am taxawaay ci xam-xam. Mel ne Rawdu Rayaahin, nga xam ne maanaam ñenn nga ca ña fa nekk, xam ne def nañ liggéey yu am solo. Damay njëkkanteeg waxtu wi. Ak Rabital Xadimiya, nga xam ne sëñ Mamoor mi moom it bokk na ca ña fay liggéey. Mën naa ci lim Rihlati ila Cheikh Ahmad Bamba, nga xam ne moo ko bind, muy riwaay bu am solo. Xam ne yaakaar naa ñi ci bindagun bareegut ci lu fànnu mel noonu. Ak daayirat Fathul Ghafar ci Maghrib, ñoom it am nañ liggéey yu am solo yu ñu def ci xam-xam. Ak académietu Minan, ñoom it am na liggéey yu am solo yu ñu def ci xam-xam. Ak ñu dul ñooñu, maanaam di taalif ay téere. Ba ci sax boo demee tey ci université yi, ba ci Cheikh Anta Diop gi, da ngay gis ne da nga fay gis ay maanaam mémoire yu baree bari yoo xam ne diggante ñu ko bind dafa gàtt, te ay maanaam ndaw ñoo ko bind. Bu yàggul rek am na kuñ ci dalaloon ci mu bind Xaalul Yarkan, muy wax ne dafa jëlale ñoom ndaw ñi foofu niñ yittewoo mbindum sëñ bi. Waaye nag ña fay jàngale sax dañoo àgg, day mel ne boo def mémoire boo ko jëlul sax day mel ne duñ ci sawar. Daa mel dañ la ci soññ lool. Mel ni kon murid yi fuñ ne fuñ mën di nekk rek ba léegi dañoo yittewoo xam-xam. Waaw, daara yi itam, majalis yi, ñi ngi koy gën di tatwir, ñu ngi koy gën di gën a amélioré. Ñu baree bari ñu ngi ci yëngu di ko amélioré, muy gën a jëm kanam. Ba ci tey jàngu bu mag bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha hafizahullah wa raa mi ngi koy taxawal, te yéen ngeen bokk ci ñi ko yore. Yaakaar naa yoonu murid moom, Azhar, Cheikh Mouhamadou Mourtada, war naa ko tudd bu yàgg. Mu nga ay junni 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 nit. Xelkom itam, daara yi Sëñ Saaliw nga xam ne ñun ñi fa lañ doon xamloo liñ jot a xamlu. Andu booy lim du jeex, dafa bari. Taxawaay bu mag a mag la yoonu murit am ci xam-xam. Ndax loolu sëñ bi moom moo ko suuxat, moo ci yar njaboot gi, yar ci taalibe yi. Waaw, di ci jihaad, ni ñu ko waxee ci njëlbéen gi. Maanaam jihaad xam-xam moom jihaad moo jihaatam. Waaw, ñuy ujaahid bil ulumi. Jihaad jooju nag ci la sóob murit yëpp. Tey jii moo waral doxin wi nga gis tey ci xam-xam.
Jërëjëf sëñ Mourtada, xam naa ne waxtu yi moo jeex, waaye xam nañ ne bind bu yaatu la, tomb bu yaatu la boo xam ne, waaye liñ ci indi am na solo, ndax sëñ Maam Moor lim indi ci sëñ bi, fi mu jaar ci xam-xam ak lim ci daj, waaye nim ci soññee ak wàccuwaayu xam-xam ci yoon wi, lu ama am solo la. Waaye loolu it li nga xam ne sëñ bi dund na ko ci gànnaar, digganteem ak boroom xam-xam yi ak fañ ko tegoon ci sëñ Mourtada, indi ci lu bari, mu des lu bari, xam nañ ne des na lu bari.
Loolu it day wane rek wàccuwaayu xam-xam ci yoon wi ak ci sëriñ bi ci boppam. Waaye it nga jëmmal ko ci li nga xam ne moom la sëriñ bi bind moom ci wàllu boppam. Waaye ñi mu yarit nga joxe ci ay misaal yu am solo. Waaye li ci gën a am solo yi nga wane ne fi ne dafa mel ne saxwa, ñu am koy tudde, ñu koy tudde sax saxwa, mooy jógaat goo xam ne ndaw ñi jóg nañ ko ci wàllu xam-xam, ci bind ko, ci jàng ko, ci tasaare ko. Loolu dafa doon lu am solo. Mu mel ne kat da sëñ Muntaxa nag ñëw gàttandu loolu lépp ci daara ju am solo ji nga xam ne jàpp nañ ne mooy taaj, mooy ikilil daal, xam naa ne ni ñu koy wax couronnement ci loolu lépp. Waaye mu ànd ceeg nag ñi nga xam ne ñoo ci nekkoon ci waar wi di bay, ñu ànd di ko wéttali, muy sëñ Mamour, sëñ Murtada. Gis nañ ci wàllu xam-xam yeesal gi nga xam ne indi na ko ci muassasatu Azhar, muy établissement islamique Al Azhar, maanaam nga xam ne indiwaat na loo xam ne réew mi dañ koo soxla, mooy njàngum diine, naka lañ koy booleeg formation professionnelle, nga xam ne da ngay am jikko yu baax, am xam-xam, waaye am ay man-man yu mën a développer réew mi. Nga xam ne boo ko xoolee moog daara ji nga xam ne moom la sëñ Muntaxa taxawal ñoo bokk benn vision. Vision boobu it da ngay delloo ko ci gis-gisub sëñ Tubaa ci boppam, ndax daara yi sëñ Tubaa da la daan defar, jox la xam-xam, jox lay jikko, waaye jox lay man-man. Moo taxoon njaareem ñu gisoon ne lépp luñ mosaan soxla ci biir daara ji fa lañ koy liggéeyee. Waaw. Ok, waaw, ak bu sëñ Murtala bi li mu fi fekkoon doon ñëw nag, ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala daal ñi ci yëngutu yëpp seeni yéene yàlla suñ borom sottal ko. Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla yàggal ko fi lool ba lii mu sumb mu àggale ko ba sumb leneen. Kon ñi doon sant ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun jotaay bi, di bég lool ci waxtaan wi am solo gi nga xam ne am na ko solo, waaye di sant nag sëñ Abdou Samad mi nga xam ne moo fexe ba lu mel nii am. Ñu di ko def nag ci waxtu wu am solo ci koor, di ci fàttaliku lu am solo. Jàpp naa ne fàttaliku sosug yoonu murit ak feeñug yoonu murit, jàpp naa ne lii bokk na ci li ci gën a am solo, ñu delluwaat ci njàngaleem sëñ bi, delluwaat ci dëgg-dëgg ak murit mooy lan, ak lan mooy ponki murit ca xam-xam bokk ci loolu. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.